Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Na rek Jamaïcain yi noonu la ñuy def rek, ñu récupéré waate rek. Mais nag wax dëgg Yàlla, caga États-Unis bi moom du tax moom Sénégalais moom récupéré man ak moom. Waaw, te xam nga xuloo caga la moo tax muy noonu. Saw mi moom dëgg la, delloo ma ci ginnaaw. Waaw, léegi moom tamit li ma wax yow it loolu tam garaawul. Moom daal am na droit wax ma lu ko neex. Ah, live na live bu rëy te saaga sama yaay naan dam koy sulleek yooyu yëpp, loolu tam garaaw na de, ay affaire sulli néew. Te loolu lépp tam ñaawlu woo ko, yow daal saw gi rek nga ñaawlu, chéri koko. Ah, mooy yow chéri booy, lan la ni xanaa dangaa jooyatul nag? Wala chéri dangaa bëgg a far ci Nabou? Ah, amoore. Ah. Man kay li ma ko wax aayul, sawlal feebar la rek, loolu kay du dara chéri. Ma ne ko saw kay feebar la rek, tubaarikàlla, saw ñëpp la. Waaw, ñun ñi biñ nekkee xale jaar nañ ci, mais nag boo nekkee mag di ko def loolu feebar la. Naan dégg ne daa kaane na wut lum fajoo rek. Du noonu, waaye loolu moom bu dee Nabu rek kon Jamaïcain moom duñ ma récupérer mignon. Nee na lu tax? Ah, mu ngi wax wax bu ñaaw, mu ngi wax ne Nabu day saw te yéen loolu waxoo leen ko dara. Ah, ma di la wax ne la tubaarikàlla macha Allah, man Jamaïcain duñ ma wax dara ndax caga laay xuloo. Xuloo caga loolu yoonu Jamaïcain yu nekk ci. Bu doon ay nit ñu am valeur ay xuloo, ñoom mën nañ intervenir. Xuloo caga lu ci yoonu Jamaïcain, ñaari caga yoo xam ne ku ne sa lëf nga yor, loolu tubaarikàlla yoonu bàngalaa newu ci. Je suis désolée. La récupération de l'heure. Ah, vraiment nag dëgg Yàlla, c'est plus fort que moi. Ah, man kat sama chéri bi damaa jaaxal. Sama chéri bi dafa bëgg Jamaïcain récupéré ma. Nee na kii wax na ko day saw, lu tax récupéré woo leen ko? Waa kii kan la? Defal ndànk. Rimus bi envoyé fleur bi ban la? Rimus original bi la wala man xàmme xale yi daal. Merci noo lii. Ah, mu wax ko wax bu ñaaw moroomu jigéenam, mu ne ko day saw te yéen a ngi xool ngeen bàyyi noonu. Léegi kon réew mi dafa am dóor doom làq doom. Ah, Rox wax na ay bal, lu tax récupéré woo leen sarab ndayam ngeen defal ko 72 heures? Waaw, xam nga mu ngi noonu, moom nee na man am naa 50 ans te man aw ma terrain. Xam nga loolu tam ay bal la. Ba pare tam mu wëlbatikuwaat ne man damay sulli sa nday bi nekk foofu nga xamante ne mu ngi àllaaxira. Loolu tam ay bal la de. Est-ce que loolu tam gën ta sedd? Ah, est-ce que loolu tam sawlal tam gënu koo sedd? Man sawlal keesa laa wax di. Nga ne na ma Jamaïcain récupéré. Léegi moom bal yi ma wax na, wala yow déggoo bal yi ma wax? Ah. Ay bal la. Est-ce que loolu tam sawlal gënu ko sedd? Séeri koko, I love you. Est-ce que saw bi ma ko wax tamit lii mu ma tuumal gënu ko sedd? Man tuumal na ma moom. Moom wax na man wax bu ñaaw. Moom wax na, waaye moom li mu wax moom kontewul. Man saw bi ma wax loolooy konte. Yow it chéri, reviens-toi, delloo si waatal sa xel. Ah, dama jaxasoo. Ah, man kat sama chéri bi dama bëgg a yéem. Man kii sawal sawlal rek laa ko wax. Nee na sénégalais yaa ngi koy seetaan, lu tax ma ne ko dangay saw? Te pourtant Nabou wax na ma ay bal, wala moom bal yi ma Nabou waxul da koo déggul, wala moom man bi ma sama wax rek la dégg.
Est-ce que nu ngeen ma envoyé loolu tamit? Tubaarikàlla, sama chéri bi nag mu gis ko. Est-ce que du ngeen ko envoyé bal yi ma Nabou wax pour moom mu gis ko? Ah, dama waaru kat. Man li ma wax aayul de, pipi au lit feebar la rek. Gënu koo sedd. Ah, mu ngi noonu daal. Madame Sow, xam naa fi mu toll kali daa nam sama récupération, waaye chérie, amul benn problème. Man mën naa laa kiyal sa place, mën naa laa kiyal sa place. Gis nga temps yi ba ma ayee wala sa moomee ba nga may mbalak naan ma ubbil commentaire yi, dafa metti de, damay kii rek. Man de dama sonn waaye mënumaa nelaw fi mu toll nii. Chututut bitaaxi. Non, man yooyu xola yooyu noonu, man yooyu man wax dëgg Yàlla awma ci problème, waaye nag wax dëgg Yàlla yonent bi, donc man sama 72 heures yi man moom géré naa ko. Yow xanaa xamoo man jamaïcain yi, c'est que xam nga yii man damaa ñàkk jom. Waaw, man damaa ñàkk jom te man ñoom ñi ma bàyyi woon ñëpp ñoom ñëwaat nañ, ña désabonné woon ñëpp ama abonné waat nañ. Waaw, man damaa ñàkk jom. Mu ngi noonu. Keroog am na kenn ku naan man di ñëwaat naa, damaa demoon waaye ñëwaat naa. Ma ne ko dangaa ñëwaat. Amaat kenn ku ne woon jéem naa koo bàyyi waaye mënuma koo bàyyi. Mu ne ko man de bu ma bàyyee bàyyi ku neex ku namul dara. Te noonu lañ waa moo bébé d'amour, moo sucré salé, Alaaji Momar Njaay Njaay Njaay. Naan maa ngi abonné waat. Mu ne ko déet, jaru ko, bu la abonné waat. Xanaa xamoo Sénégal ku ñàkk jom rek moom moo fa mën a nekk. Yaa ngi dégg, bu fekkee da ngay kii nii, da ngay sonn ba pare àdduna, ba pare àdduna amut solo. Man awma problème, àdduna amut solo. Waaw, man dama oyof. Waaw, man mën nga maa mere léegi ci ay 5 minutes ma dajj la ba nga fàtte ne man mii def naa njombe. Waaw, mu ngi noonu, man noonu laa mel. Ani Nabu, waay waay, bàyyi leen Nabu, Naboon ci kiyam tey rëkkalu ma waxul ci man kay. Kaa leen ñu tourner la page. Biñ may 72 heures, xam nga dañ maa 72 heures après ñu sonn, ma defaat vidéo ne leen 72 heures yi fu mu toll, ñu ñëwaat ci sama commentaire yi saaga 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 ba sonn saaga. Yaa ngi dégg? Mais man ku nekk ci réseaux sociaux, waa Natacha sama doom ji, parce que réseaux sociaux yi noonu la, ñëpp ñun ñëpp ay nit lañ. Nit ki mënoo nekk ci benn ligne tout le temps. Yaa ngi dégg? Te kuy wax chaque jour mooy juum. Natacha sama doom jaa ngi noonu, sama taaw bi namm naa la de. Xam nga nit ku nekk, xam nga nit ku nekk, love Maam Ndiaye, nuyu naa la. Ci li ngay wax chaque jour, mënoo chaque jour nit ñi di la apprécier, loolu mënta nekk. Réseaux sociaux yi dafa am ay haut, am ay bas. Day am temps boo xam ne da ci am koo xam ne moom la ñuy apprécier tout le temps, mais day am temps boo xam ne yow da ngay pousse parce que day amaat beneen phénomène buy ñëw. Man nag damaa teel a comprendre loolu ci réseaux sociaux yi, parce que fii kenn mënu fee dëkk di nekk à tout le temps, déedéet, parce que am na ay phénomènes yoo xam ne tam dañuy ñëw, comprendre nga? Te loolu tam dafa neex, loolu noonu day neexal réseaux sociaux yi, ndax nit ñi mënuñoo jël kenn rek di ko bénoncer tout le temps, tout le temps, tout le temps. Léegi noonu la, boo comprendre noonu rek Doo sonn. Réseaux sociaux yi ay haut la ak ay bas. Day am temps boo xam ne boo toogee sax taal sa live nii sax di reetaan, ñoom ñëpp dañuy taxaw. Nga toog di lekk, dañuy taxaw. Mu ngi noonu. Des fois nga def loo xam da leen di arranger, des fois nga waxee noo xam ne ñu bari duñu d'accord. Mais man awma man problème boobu. Man ku wax, ku ñëw ma wax dara te d'accord aussi, damay comprendre, parce que réewu démocratique la ñu nekk. Waaw, man réseau bi, man ci sama yoon man laa ci nekk. Waaw, mais nag soo bëggee ne chaque jour man maay am lumière, keneen du tàq, beneen phénomène du génn, da ngay sonn, parce que réseaux sociaux bi kenn mënu koo gérer. Man sama panel laa gérer ak li may wax. Wax dëgg Yàlla, ku defoon taati neen sax di fecc ci mbedd mi, ñëpp ñëw wër la. Man li may def, man loolu laa gérer. Maanaam daal awma problème boobu, awma ci problème boobu. Mais am na tey ñoo xam ne dañuy ragal a dem, dañuy ragal ñu fàtte leen. Waaw, parce que fii ku nekk xam nga li nekk ci yow. Man li nekk ci man xam naa ko. Man su ma bëggee atterrir nit ñi, damay xëcc nit ñi. Su ma bëggee waxtaan, damay waxtaan. Su ma bëggee, damay kii. Waaw, man moom xam naa ne géemu réseaux sociaux bi man lay neex ma teg samay lenge dem. Mais tant que maa ngi fii nekk, damay def lu intéressant loo xam ne day neex ba pare tam day neex nit ñi. Man nekkuma ñooñu noonu di sàlli. Man duma sàlli. Heure bu ma xëyee damay gën a neex. Bu ma Sénégalais yi dàqee, ma dem ca sama mbokku ñag ya. Xoola démb, même bu ma demee ci Ivoirien yi, man damay bokk. Bu ma demee ci Camerounais yi, damay bokk. Tey su ma demoon ci Kenya yi, Swahili sax damay wax Swahili, damay bokk. Man fu ma dem bokk, fu ma dem damay bokk. Dama polyvalent, ci lépp laa mëne. Aïda Paquet Ndiaye di delloo siyaar. Mu ngi noonu. Mais des fois boo gisee kenn koo xam ne, nit koo xam ne dafay alerter, xam nga tey am na ñoo xam ne tey bu fekkee benn phénomène dafa génn nii, wala nga gis benn phénomène, xam nga TikTok bi chaque jour mu am phénomène bu bees bu génn, mais da ci am ñoo xam ne duñu accepter phénomène boobu. Comprendre nga? Duñu réseaux sociaux génn fël yomb na, mais xam nga lan moo garaaw? Nga tëye couronne bi dafa garaaw, parce que réseaux sociaux bu fekkee bañkat nga, bu dee da ngay gaaw a énervé, doo yàgg ci réseau yi. Même tamit boo tàkkee tam, doo yàgg tam ci sa tàkk bi. Waa kay, te réseaux sociaux bu dee danga fiy nekk pour chaque jour ngay justifié wu wala ngay wan nit ñi, du kooku moom mooy toog ci kii lu yàgg. Man duma justifier kenn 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 kenn. Man lu waaye wax dama naan la maa tey, parce que réseaux sociaux noonu la. Looloo tax ñu ne réseau sorcière. Mais koo gis chaque jour buñ ko waxee dara lu tuuti mu mer. Yaa ngi dégg, réseaux sociaux il faut nga yaatu xol, mën a muñ, mën a accepter, mën a d'accord. Man des fois nit damay wax loo xam ne damay xam ne kii lim ma wax dëgg la, mais duma ci werante ak man, duma ci werante ak moom. Mën naa ne pat rek, wala nga wax ma dara, mën naa koo bañ a def de, mais dama naan pat. Mais su ma wéetee ba tëdd, dinaa xam ne kii lim ma wax mooy loolu. Comme Fatou Ndiop, ah non, kan Fatou? Fatou sax dafa xaw a faible. Fatou problème xajul ci boppam. Man Fatou dafa faible. Ma wax leen fii, xale ñi faible ci réseau bi bari na. Waa ñi faible bari na. Fatou kiiwul problème. Xam nga fi waa moom dina gérer et tout. Kan maam? Waaw, maam jàmbaar la, muñkat la, mais day am benn instant day exploser. Ki ne jaay xale boobu moom imbécile la moom.
Xale boobu kooba la. Waaw. Waa léegi lan moo gën a garaaw tey jii ngay toog nii, ngay toog nii rek ngay tey am na ñoo xam ne ci commentaire rek dañuy énervé. Tey am na ñu bari ñoo xam ne commentaire ay tax seen live di yàqu. Man rek man commentaire yàqul sama live parce que commentaire yi boo ci concentré woo ñoo koy def exprès pour yow nga énervé. Dakar Musique nuyu naa la. Xam nga tey ma ñëw nii di taal sama live, nga ñëw ne ma xam nga kan mooy xam nga kan moo nekk vieille rococo bi, Adamo ak Choco. Ñooñu nga commentaire lu bon fa lañ koy bàyyi. Bu ñu taal seen live liiruñu ay commentaire. Aada rek moo maîtrise moom moo kookoo mën a nekk ci réseaux sociaux yi ak Choco no stress. Choco tam noonu la mel. Man seul man maa fi toog di live, nga ñëw ne ma caga Allemagne, ma ne la bàyyi naa cagatu, maa ngi liggéey, reetaan continuer. Même des fois sax ma wax la ñuy commentaire des fois ñu wàññ. Non non, Serigne naan di tey gën a faible Ismaïla Yacine, xam naa ko, day am lu ko metti, bëggul ku ko laay fal, bëggul ku ko laay fal de. Kan Momar Ndiaye moom moo nekk philosophe bi. Dama lay wax leen, xoolal, des fois xam nga dama lay expliquer. Xam nga tey nga bloqué ay nit ñoo xam ne dañ lay saaga. Léegi xam nga ñoom sa live duñ ci am accès, mais xam nga fan lañ lay xaar nga yéeg benn live. Xam nga tey ku mel ni Rimus buy live wala keneen buy live nii, man su ma yéegee foofu, yow mi ma bloqué, yow mën nga maa gis, mais man bu nekkee sama propre live doo ma gis. Léegi nag ci yéeg boobu da nga ciy gis ñoo xam ne des fois commentaire yi ñoom ñoo leen di wàcce live bi, ñoom ñoo leen di wàcce parce que da nga yéeg di wax ci man. Xoolal, def nañ ma ko live fu Mbaaco Njaay laa yéeg, ñoom ñi ma bloqué ñëpp nekk fa, kii du caga Allemagne, kii du kii, ma di leen kokkali naan keng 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 keng, ma mel ni ku leen gisul. Man toog naa benn instant gisatuma benn commentaire, ma toog rek jàpp sama ñàmbur di kaf di reetaan, ma mel ni ku leen liirul. Def nañ ma ko tamit live fu Awa Balde. Léegi nag da ngay gis koo xam ne tey ñoom seen objectif mooy yow nga wàcc live boobu. Léegi yow boo amee mental bu faible, bu la kenn nee caga, waa yow man mii nga naan caga, lu tax nga naan ma, bu ko defee déjà tourné na yow sa débat. Bu ko defee ñeneen ñi dañuy ñëw, waa caga bi, waa caga, da ngay jékki saare gis kooku, waa yow kon baax na, man moom maa ngi wàcc comme damaa ñëw fi. Man nag damay toog nga naan caga Allemagne, ma naan la keng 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 te duma la liir. Bu dee ki ma yëg laay fam day jaay, ma naan ko waaw waaw, lii moo jongama, lii moo jongama, waaye yow lii nii noo ko mëne. Mais da ngay jékki saay dañuy commande naan xool ko ak a ñàkk jom nag, dara safu ko, dara safu ko. Yow mi ñëw di ma saaga noonu, yow yaay saaga ba sonn, mujj gi nga commencé naan kii, mujj gi damay toog dootuma gisati benn commentaire. May toog sama xel naan waa ñoom ana ñu dañoo dem. Man live bu ma leen fekk ñoom dañuy buubu dem bàyyi ma fa. Loolu dama leen koy wax, ñu bari chaque jour commentaire yi dañ leen di wàcc, noonu la ñuy def. Man nag dama lay bàyyi. Ah mais tamit live waa live leusement ba def naa ko live leusement may yéeg. Man da ngeen a foog ne damay romb benn live rek yéeg. Man live bu may yéeg rek dama koo sekk ak nit ki, wala nit ki woo ma ne ma pour ma ñëw yéeg live am wala genre truc yooyu. Mais man forcé wu ma connaissance. Waaw, man képp ku ma yéeg live am rek xamante naa ak moom, am naa ak moom lien, am nañ jàmm. Mais ñoom nag duñu xam lool, ñoom dañuy foog ne yow kat comme diw jote naa ak diw ak diw da nga fa yéeg pour waali bañee. Man damay liggéey ci TikTok bi di man soo ma joxee benn somme bi ne ma ñëwal sama live, damay ñëw far force. Léegi nag ñoom dañuy foog ne yow da nga fa yéeg nene nii nene naa. Man dama am jot di yéeg live fi mel ni ku dof. Non non, man damay bloqué. Mu ngi noonu, problème bi loolu la. Moom man def nañ ma ko live leusement di ma yéeg fa ñu naan laalaake sël laay nene nii nene naa, ma naan ko laay, ma naan ko leuse, ma naan ko waa leusement lii lakk la wala xam la booba couleuru champagne bu cekkati ko.
Ñu naan ma meer bu lax bi, xool ko saytaane bi yaa indi. Mujj gi dem nañ ba benn instant séenatuma leen sax, ma toog naan waaw waaw, 10 000 francs 5 yaar ci digg réew mi, yow moom dangay maye. Mais après heureusement laa xam ne ndeysaan dafa xaw a gêné wu. Ma ni ko amul problème, ma ne xaaral ma wàcc rek. Ah yow kon mu ngi noonu, kon yow yaa ngi fa woon. Heureusement perturbé wu ci saa si, mujj gi concentré tul ci njaayam mi, bët yi di daan roj. Ma ne ko ndeysaan xoolal kii, billaahi ñu ngi fa woon moom. Man dama leen a faale, man faalewu ma leen de, billaahi man faalewu ma leen. Man damay yéeg laay fu jàmbur nga toog saaga ba sonn, man duma la faale. Barki démb tam dégg naa Mame Bassine Thiam di leen rëkkal. Mu ngi noonu, temps yi dama doon laay, buñ fi ñëwee laalaake kese laalaake, duma leen faale sax benn instant ñu dem. Kan man mii dëgg la kay yee, elle était perturbée, dafa perturbé woon moom. J'étais là-bas ma yërëm billaahi yow lësement bët yi di kii, mu daal di kii ba muy noonu. Mais man moom mental bu fort laa yor, parce que lii nekkul dans la vraie vie, lii virtuel kese la, lii virtuel la. Te fii boo fi wanee sa faiblesse metti, ñoom ci la ñuy insister. Tey bu ñu bëggee indi benn lenn loo xam ne teg ko nii, comprendre nga, di ñëw naan la ay diwkat na la nangam sangam, ma gis nga yooyu boo fi nekk naan da ngay joxe ay leeral rek naan li dañ ciy gën a insister. Waaw, sànq rek bi may live sama live boobu am na ku ñëw naan ma waa diw kii na la, ma ne ko waaw, lu neex lu cuq lu formidable. Waaw, mais doo ma dóor, doo ma fees, aw ma jëkkër, aw ma dara, njaaloo ma, bu ma neexee mën naa def lu ma saf, loolu kay géré wul kenn, yoonu kenn nekku ci. Mais pour toog fii naan lii nii defuma ko, waxuma ko jamais. Man àdduna bi man nga xam ne lu nekk laa gis, man lu nekk laa gis. Est-ce que nit mën na maa wax loo xamante ne fii tey ku faible la ñuy bañ de. Man de maa fi nekk koo xam ne man moom boo may xas man gisoo kenn di ma xas, ndax dañ naan dafa ñàkk jom, dañ naan dafa ñàkk jom. Man loo ma wax dama naan la maa tey, nga ne ma caga bi, ma ne la maa tey, diw kat na la, ma ne la maa moom sama lëf. Waa da nga kii na nga, ma ne la waa maa tey de. Man moom duma weddi tuuma, dama naan la ok na pat. Après laa wax loo may waxaat lan caga bee fa am di dëmm bi, lesbienne bi, góor jigéen bi. Waaw, moo tax nag, moo tax ñi nga xam ne dañ leen di kii ñuy wër di justifié wu naan di ay ree sax man damay jàpp. Kii nee na boo wéetee mu metti la, nit dong nga yow, kon neex nga de. Yow ku ma xamul dans la vraie vie, xamul sama vie, musumaa gis ci ginnaaw internet mu di ma waxal loolu noonu di ma metti. Su ma doon metti kay dootuma taalati live wala dara, wala kon dootuma ñëwaat. Lii nii virtuel la di, c'est que ñenn ñi dañuy jël virtuel di ko jaxaseeg seen vie normale. Lii virtuel la, dafa am virtuel am vraie vie. Waa léegi yow ay affaire virtuel nga bëgg koo def mu doon dëggantaan. Virtuel kay mën nga toog fii nga imaginer lu la neex wax ko, nga xalaat lu la neex kay nga wax ko. Loolu kay ci ki koy wax rek ci lay engagé. Yow man Pikine laa juddoo de, te ñun fi ñu dëkk ñun école la. Pikine rek école la, banlieue école la. Te man bu dul loolu sax man damaa mën a muñ, man awma problème. Man sama yaay dama doon dóor léegi buñ taajee añ ma ñëw taañ, parce que man rëyuma, awma yenn grandeur, man awma problème. Man lu ma romb romb naa ko, duma gedd. Boo ma dóoree nii léegi boo taajee añ damay lekk ba suur. Am naa fierté de, mais awma yenn fierté yi ci lépp, parce que fierté bu ëpp ëpp ba ëpp ba ëpp baaxul ci nit, mën na la ñàkk loolu baree baree bari. Waaw, non non, xanaa xamoo c'est simple. Nit ki boo mënee def ak moom nga def ak moom, soo mënta def ak moom nga bàyyi ko. Man xanaa xamoo su ma la bàyyee nii suñu ñeenti bët sax man du daje, man noonu laa mel. Duma rancunier nag, aw ma xol, mais su ma la xasee ba bàyyi, même bu ñu juboowee niñ meloon duñ ko melaat. Day am loo xam ne Dama koy teg ci diggante bi. Man noonu laa mel, waaw. Mais rëy bu ëpp baaxul ci jigéen. Man rëyuma ba pare, man tamit mën naa jaamu sama soxla. Nit dangay jaamu sa soxla. Su ma amee sama soxla dama koy jaamu, waaw. Su ma ci paree nag pare naa, parce que àdduna maslaa la. Boo mënul maslaa rek mën na laa yàqal lu baree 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 bare sa àdduna. Ba pare rëy bu ëpp tamit dalay yàqal lu bari. Ba pare fierté ba mu ëpp ba ëpp ba ëpp tam dalay yàqal lu bari. Nit ki des fois dangay jaamu sa soxla. Man damay jaamu sama soxla. Yow man tey bu ma xamee ni bureau bi dama fay am soxla, barki yonent bi, bu ma duggee damay nuyu, waaw na nga def, fell sama waxtaan, parce que sama soxla laay jaamu. Bëgg naa kii ma fi fekk li ma fi soxla mu lijjantil ma ko. Ah, rëy baaxul de, te surtout maa nag ci jigéen, surtout maa ci jigéen. Man bi ma gënee nekk xale noonu, macha Allah, di ànd ak samay xarit. Am na sama xarit boo xam ne Mati Mbaay mu ngi may dégg, moo nekk Mati Mbaay woo bi duma ko laal. Mati Mbaay waa yëf yi planté wu na nag, bañ na. Lii de ok, dem na. Waa Mati Mbaay boobu duma ko laal, xam nga sama ami d'enfance la. Mati Mbaay dañ daan am ay kii nii faram, wala ñu am far, wala faram invité ñu dibi. Bu ñu invité Mati danaan fourchette lay jël. Xam nga am na ñoo xam bu ñu toogee seen far yi dañuy ruus, wala Mati bu jëlee benn yàpp bi nii dina ko seeñu plus de 30 minutes, wala mu am ci yàpp bi 20 minutes. Barke Seydina Muhammad, man damay raxasu ba set, wala jënd ginaar yooyu nga xam ne fast food yi dañ koy jaay ak salade. Xam nga bu njëkk boo amoon sa far nii danaa la kañ dem ca fast food ba reer yi. Léegi fast food yi boobu dañuy jaay ginaar, ginaar gu ñu lakk mu saf sàpp, ñu bineegar salade si teg. Yaa ngi dégg, man damaa ñàkk caaxaan ba ci affaire lekk nii aw ma ci dosé, aw ma ci comme ñiy ànd ak seen far yi nii bu di war a lekk di dosé parce que dañoo rus seen far yi. Man musuma cee bokk, musuma cee bokk, musuma cee bokk. Suur naa, suur naa, maag yàpp bi, maag ndawal li, maag ginaar bi ba mu ne pëng jeex. Man noonu laa mel, parce que ba pare affaire gratuit tam danga ciy profité. Man damay xalaat sama poos comme gratuit nii dama koo bëgg ba man lu ñëw ni gratuit man dama ciy profité. Même bu ma demee nii xew sax lekk bi bari nii, ma xam ni lu mu xat xat xat, ma ne la amal loo ma làmbal noonu rek, defal ma ko ci box ma yóbbuwaale. Damaa yàgg a yor jikkoy allemand te ñëw ma Allemagne, waaw. Pour affaire gratos duma ciy profité bu baax a baax. Ah, ñu noonu de, man noonu laa mel de. Man lekk nii aw ma ci maslaa de, war a lekk nii di dosé, ah non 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 non. Waaw, man bi ma commencé jël ay fourchette sax yàggul, mais man dama daan raxasu lekk ba suur, bu ma paree dem sama yoon. Mais am na ci xale yu jigéen ñoo xam ne bu ñu àndeek seen far yi duñu lekk, dañuy dosé, wala benn dogu yàpp la ñuy jël di ko sirati di def ndànk ba pare changer sàq mi nag, changer sàq mi, changer sàq mi di charmer. Man yooyu man nekkuma ci, man dama gaaw a miin nit. Waaw, man boo xefee sax ma ngelawal romb la, man awma problème boobu. Kan man mii laaja sama xarit yi ma daan àndal Pikine, seen fari buñ leen invité ni buñ ma ci boolewaale nii.
Rox, lu xew ca hôtel ba lu neex, ay position yu mel ni jàmm fa xew. Chéri, hôtel ba daanu na. Chéri, looloo xew ci hôtel ba, les écartement de jambe de l'heure, lu mësta am. Kan mooy saw? Ah de tey ngeen a ba yow mi de bëggoo jàmm naan kuy solo. Kooku naan hôtel ba la fa xew, hôtel ba de lu neex a fa xew. Les positions de l'heure, les écartements de l'heure, lu mel ni jàmm, loolu de moom moo fa xew. Dëgg Yàlla gënant bi. Xam naa léegi jot nga information. Maa bëgg ngeen xam ne bii du yooyu de, bii wër di jooy. Bu dee lii am na, Yàlla naa sama bakkan. Bii du yooyu, bii Rox la. Kii lu mu wax? Rox lan? Rox ana Terra Nostra? Terra Nostra xam naa mu ngi nelaw tey, génnul, siifagul. Xam nga man nag duma kii, man soo ma cuqee nii ma la cuqeewaat ñaari yoon rek, soo ci paree man dama ciy pare. Ok, dama ciy pare. Ci xaraam. Ah bon, dafa araam, ok. Ah, sama doom jaa ngi noonu, tubaarikàlla. Waa Brigitte Macron, maa ngi lay nuyu. Sokono stress, tubaarikàlla. Ajaratu Kuna Faal sunu yaaji, ajaratu Kuna Faal sunu yaaji, may ma 300 mètres carrés lépp ak Soko. Waaye Soko no stress, yaa baax te ñàkk ki ñaan. Maire bi da ko woo ne ko man de Rox damaa neex, dama ko bëgg a may terrain. Soko woo ma minuit ne ma duggal ci appel bi, c'est urgence. Ma dugg, barke alxuraanu karim, maire bi ne ma may naa la 300 mètres carrés ci barke Soko no stress. Ma wax la ne la loolu boo soxoroon doo ko def. Doomu ajaratu Roqay si ji, tubaarikàlla, ajaratu Roqay si doo ngay sa yaay de, day tari baqara ba naase, du ko cof du ko laal. Wàlliwu baa nga yaraax toog, nga baax, riis, bari valeur, nekkoo nit ku soxor de. Ndax bu la neexoon bu la nee Rox nga ne ko déedéet, ñoo nekkandoo ci TikTok bi, waaye da nga cee insister, nga war a liggéey. Woo ma minuit, maire bi ne ma ni ma mayee Soko laa la maye, maye naa la pied dans l'eau ca tubaarikàlla ca yéen. Sama doom ji, lii dama koy wax, waaye ajaratu Kuna Faal, tubaarikàlla, sunu yaa jooju, borom terrain yu wóor yi.
Wallaay, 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 ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad.
Wallaay, Mama Rox.
Su ko yaa baax, sama doom ji, nga baax, riis, bari valeur, billaahi. Ndax bu la neexoon nga yemale ko ci sa bopp, waaye dafa insister ne ko kii sama yaay la, sama lépp la, dama bëgg ni nga ma daggalee nga daggalee ko noonu. Billaahi, ajaratu Kuna Faal, meer bi ne ma may naa la boroom yeen, boroom nga paru, tubaari kàlla. Ak jëkkër ji nu mu tuddati waay, sama tonton bi.
Du meer sax, dafa di kilifa. Yàlla def ko Kilifa bu am jëmmu kilifa.
Kilifa la.
Waaye xale bu ndaw la. Ajaratu Kuna Faal.
Waaw, ajaratu Kuna Faal.
Aji Màkka, aji Màkka, aji Màkka, aji Màkka, aji Màkka ba aji Màkka sàppi ko. Nit ku baax.
Barki yonent, bari valeur.
Waaye dama ni
Waaw.
Yow lu la waay defal.
Waa.
Dama ne la yow école sax buñ la ko mayee mérito nga ko, xamul tax. Xol mooy nit.
Billaahi.
Rox, man yow sama yaay nga.
Wallaahi.
Li nga ma xamal ci TikTok bi mbindeef xamaloo ko.
Wallaahi.
Li may waxtaan ak yow ci TikTok bi mbindeef xamu ko. Nga baax, bari valeur, am jom, am sutura. Nangu liggéey, di teel di xëy, di guddee di wàcc. Maa yow dañuy waxtaan ba ni ngay duggee sa place su liggéeykaay.
Billaay. Danga naan kay maa ngi yow pause no.
Su ma jëlee Waaw, waxtaanatuñu heure pause ndax da ngay pause.
Waa, temps yi dañoo xaw mbaa temps yi pause bi da nga am koo ko jox, Yàlla baax na.
Xam nga lu may impressionné ci yow?
Ah.
Da nga gore, du question je te fleur de gis nga man soo ko dara saf ma. Man lenn rek nga may jaay mu saf ma, muy lan?
Gënu laa gore.
Baax. Dama ni TikTok bi ba mu daj, barki salaatul fatiha, man xamaguma ci man nit ku la gën ci ñuy wax.
Xamaguma ko ci de. Xanaa xamoo am na loo xamante ni bu ko sa xol melee, xéewali Yàlla sunu boroom yi pour jaam Yàlla yi la, pour jaam Yàlla yi la. Waaye xol bu rafet moo ciy jottale jaam bi.
Dangaa ñàkk ñaan de, billaahi wallaahi baax. Ndax loolu tey ji yow boo bonoon, bu la neexoon nga dévier ko, parce que man xaw ma ko, yow mii yow yaa ko xam, mu nekk sa yaay. Wax dëgg Yàlla.
Maman Rose, xam nga man lu may dund ak ku ma bokkal deret, te loolu ngay dund ak man.
Waaw, dëgg la, dangaa gore.
Dangaa baax di wax, waaye ñaata yoon nga ma fekk ma toog nga ne ma Soko dama lay boole diw nga defal ko publicité, ma ciy gañe xaalis. Yéene boobu nga ma yéene, barki Seydina Muhammad, bu ñu taxawaloon Barcelone di ko maye, yéeg naa néeg naa ko yëkkati may la ko yow. Xam nga di ànd ak nit ki boobu ba léegi du baatu ginnaaw bu ma dégg nga wax genn golo gudd na, waaye loo ca laal borom yëg. Man kuy ànd ak man nga foo, barki salaatul fatiha, balaa ñoo def biir ma xam la. Yow zéro façon, Maman Rose, barki Seydina Mohamed. Gis nga terrain boobu ajaratu ku na faal yëkkati muy pied dans l'eau.
Pied dans l'eau ba pare, tubaarikàlla, ba pare nag ñoo jàkkaarloo lii kër sa ko.
Ëllëg ñooy bokk dëkk, yéen la ñuy dëkk.
Noo yéen booba jàkkaarloo pied dans l'eau.
Xoolal lu mu diggee def ko.
Ah, te sama waa jaa ngi tabax de R+5 bii. Xaaral ma yemale ko fa. Cat baaxul.
Def ci code, def ci code.
Baax baax, xaaral ma def ci code.
Yow balay yàgg nga jot sa kayitu kër, yow lay neex nga taxaw ci TikTok bi ne lii mu ngi nii.
Ñu la de.
Yow lay défendre. Barki salaatul fatiha. Mamadou Ngom mooy jëkkëram.
Mamadou Ngom.
Mooy borom. Cari un poquito de ruido, déjalo un poquito, solo te la sigue, lo siento. Moom day bàyyi ba may wax mu nekk fi di raxas ay bool déplacé wu. Xam naa sa reeju neex ji ngay ree moo tax muy xaw ko fiiraale di yërëng. Xam nga jigéen daa day waa day waral ne.
Waaw, moom moo ko def tere moo Gis naa ko muy dóor bool yi.
Xam nga waaw. Merci beaucoup. Te mën na bàyyi ba fii ñun dañu dama am machine boo xamante ni mooy raxas bool yi, mais da koy bëgg a raxasal, maanaam bu may wax téléphone day bëgg di kuréng kuréng yi kuréng kuréng, ñu xam ni Soko moom rek dëkkul. Dama ne.
Dëgg la, ba pare noonu nag la déggee olof.
Ajaratu Kuna Faal mu baax mi.
Suñu yaay ji.
Sunu yaay ji ñu boole bokk ko, mu jur ma jur la. Keroog loolu laa xam, ma ni ko Roxu sama yaay la, mun ma xanaa ak man, ma ne ko yéen ñaar, yow ak Roxu samay ñaari yaay ngeen. Mama Roxu, ba nga ma jàppee ba tey bàyyi woo.
Déedéet, Yàlla tere.
Yow gor nga. Man su ma amoon terrain bi, man maa la koy may directement, du jaar ci kenn.
Sama xarit nga.
Yow boo amoon avion néeg nga ma ko may. Boole maa ku may
Lu tax sama waay nga.
Barki Seydina Mohamed. Man yow yaa tax ma gëm ni ndeysaan ndakate réseaux sociaux dina boole nit ñu baax, waaye dina boole nit ñu bon. Nit ku baax la ma booleel muy yow. Dama fier ci yow. Moo tax des fois boo gisee may reyante ak yow ci suuf, du may bëgg di la gis ci yenn yi, parce que dañuy fekk ku baax ñu bëgg la bonal. Yow baax nga ba noppi.
Ndeysaan.
Baax nga ba noppi, yaayu jib son.
Dégg nga lii.
Ak lu kaas.
Waaw.
Mariasin may sa biir dala fonk. Xoolal yow kilifa yi ne ci réew mi ñëpp la bëgg. Du ma fi nekk di la weejal say nit di wane par benn par benn, waaye dama ne la kilifa yi ŋànk réew mi ñëpp la bëgg. Sa xol moo la ko may. Ajaratu Kuna Faal nag parewul ci yow de, ba billahi parewul ci yow.
Ay waay, ajaratu Kuna Faal suñu yaa ji chéri Mamadou Ngom. Mamadou Ngom moo nekk borom lanati.
Borom garaay multiservice. Day jaay ay oto, di jaay ay kër, ay terrain. Kookoo def 19 ans de carrière di dagg ay terrain, di ko tabaxal nit ñi, di leen ko jaay.
Ba pare ay terrain leer. Ba pare mu leer. Maanaam këyit
yow jaay suuf. Merci. Dama bëgg tuuti rek may la nga développé foofu.
maanaam
Jaaykatu kër yu bari bu ñu jaayee ñaari kër, ñetteelu kër ba dañ koy triyande. Waaye Mamadou Ngom kooku moo jël Kuna Faal sama yaay, jëndal ko terrain lëmm, tabaxal ko ko école. Am na école de, ni ñu koy gisee noonu.
Waaw.
Am na école, am na lim bu may limat, maanaam Mamadou Ngom dafa sagal jabaram.
Billaahi.
Te ku jabaram bëgg da lay bëgg. Yow da nga yow jabar ji da nga am sens ku na ajaratu ko na faal bëgg la.
Billaay, sama yaa jooju.
Te xam nga jëkkër bu nobee jabaram, ku jabar ja bëgg rek da koy bëgg.
Dégg nga, kii nee na Kuna Faal moo jaay sama borom kër terrain, ay terrain bokkut ak terrain, ay terrain de l'heure. Sama yaa jooju. Bu la jaayee terrain, boo demee ca mairie ba da nga fay fekk sa tur. Bokkut ak ñoon di la jaay ba pare di rocc ay tur. Moom ay terrain wam de l'heure mooy jaay original, bokkut ak ñu déedéet. Lim lay jaay noonu yaa koy moom, bu la neexee nga yóbbu kayit gi fu la neex ci àdduna. Sama yaay bi dafa am personnalité, Fall la sant, bari valeur, riche, soxlawul yëfu kenn. Waaw.
Gis nga li Yàlla di def, yéen a bokk sant.
Luy loolu.
Baa xam nga ni dafa yëkkati 300 mètres carrés bi may la ko ba pare, xoolal kontaan bay lox.
Waaw, de billaahi, 300 ba pare nee na, ba pare ne ma am à tout moment am. Maire bi moo baax te xol bi rëy. Billaahi dafa baax. Wóor na Yàlla.
Maire bi nag Ka nekk ca gannaawam mooy borom këram di Mamadou Gom, kooko ko dooleel.
Ah waaw, mu ngi noonu. Darwa cay sàkket da koy daru.
Nangoo liggéey teg si.
Ah, dëgg la, Ngom rek.
Waaye dama ni la jëkkëram sax dana ñëw ci yow.
Ah, man de fi mu toll ku naa lii man kay nee naa ñii ay waay ba pare dañoo baax, bari valeur. Am na ñuy laajte numéro bi.
Kilifa gu mag la. Koo ni ajaratu Kuna Faal yéen ña fay promoteur ya fa nekk di jaay terrain ak dagg terrain, moom kese la yoon masul teg loxo di ko laaj naan kaan kii la jaayoon terrain bi du ko ne fii ak génn, masul am convocation police.
Dëgg dëgg la de, man de moo tax fi mu toll nii sax waaw.
19 ans de carrière ci dagg suuf di ko jaay, tabax kër di ko jaay, jënd oto di ko jaay, te masu see am problème. Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Terrain yu fiable la Mamadou Ngom di jaay, tubaarikàlla, séeri ajaratu Kuna Faal ca yéen. Yu fiable laa la wax.
Est-ce que xam nga ni fi mu la may terrain, kilifa yu bari fa lañ am kër yéen?
Waaw, ah danga naan kay fam ñu may terrain kay ministre yaag fa la ñu am ko yéen.
Fam ñu may terrain ñu jàkkaarloo man ak yow.
Fam ñu may yow it sa kër ga fam ne ñu jàkkaarloo nii fa la ministre yaag kii ba pare pied dans l'eau la, te man j'aime bien brise de mer.
Très bien.
Ma bëgg brise de mer, bu ma xëyee rek ubbi sama balcon jàkkaarloo géej gi. Moo tax daal nee naa tubaarikàlla kuy am yaay bu ko coppati, waaw.
Wallahi bu ko coppati, barki Seydina Mohamed.
Billaahi, lébu kuy xarit xaritool ak lébu de, ñoo moom suuf si de, ñoo moom Ndakaaru, barki Seydina Muhammad. Dañ lay may de nga dagg dëkk nii ba daggaale nit ñi dëkk. Waaw, kon nag dama bëgg ñëpp yëg ko. Ñi ma doon xas naan rox su amul te am naa, sama yaay may na ma. Te ba pare sama yaay ji ndeysaan fi ma ko mayee mooy fiñ ma xasee ne ma 30 ans nga def te ba pare amoo te fiñ ma xasee, xam naa sama yaay ndeysaan dafa dégg xas bi rek ne bëreet. Waaw kay.
Waaw, da koy dégg moom, xam nga nag moom.
Koo dégg xam naa.
Dégg na Nabou Dash di la xas.
Waaw.
Naan amoo terrain, amoo kër, amoo dara.
Laay ndeysaan.
Te am kenn waru cee xas nit. Ajaratu Kuna Faal bii ngay gis nii amul woon dara moom. Sama mbokk la, deret moo ñu boole. Sama yaay la.
Dëgg la, Yàlla sax moom mooy bëgg nga ñàkk, loolu jar ta xas de. Billaahi, moo tax Noonu de, moo tax nee naa ko Nabou de sa xas bi man moom defaral na ma.
moo ko may lépp.
Xam nga nit ki da ngay xas mel ni ku ko yàqal te fekk tam yaa ngi koy defar. Ba pare ajaratu ko na faal damaa di dik jikk amaan na keneen ko ma woowaa ne ma may na ma damay may terrain ca boori ñaniŋ waaw.
Yow man li ma am ci terrain xanaa xamoo ëpp na set.
Xam naa loolu bu baax
laa ko amee, barke alxuraanu karim.
Billaay.
Gis nga lu yàgg dëgg la, gis nga Yàlla xol lay fay. Nee naa la yow xol bu rafet bi nga làmboo. Avion sax mën nañ la koo may. Doo soppeeku.
Man kay tabax bi rek nag en mon fiston. Comme kay sarax nañ ma 30 ans Europe, léegi tabax bi rek architecture bu ma mënee am architecture ci tim bi rek, képp kuy architecture ah kay ci tim bi rek plan. Plan
Léppay ñëw, mais man sama problème xam lan la.
Waaw.
Man sama problème xam lan la. Dëkk ba mu ñu mayee terrain moo doy waar.
Ah yéen rek. Laay luy loolu. Daan naa fa dem
Maanaam dafa génnal yéen gi. Maanaam réew ma ci boppam. Man léeg-léeg ma toog ba mu yàgg ma ni samay terrain man baa du ma ko mujjee kii jaay ko ñëw toog
Ah man daal fi mu toll nii damaa
Parce que Sénégal yow boo fa amee kër gu rafet.
Dëgg la.
Ñu xas la.
Dëgg la.
Noonu ak yow. Wax la da ngaa beew.
Nga toog sa kaw balcon, wàcc jàkkaarloo géej gi, dox 2 mètre, ñu ni Rox mi léegi moom tubaab la jàppee boppam.
Dëgg dëgg.
Te fii ci Europe fii boo fi dëkkee ci baraak sax kenn du la xas. Europe. Billaahi wallaahi taalaay, Sénégal am amu nit ki rek, maanaam nga am jëkkër ju baax sax dañ lay xas si sa jëkkër.
Barke yonent bi. Léegi nag terrain bi daanu si na, léegi tabax bee ci des. Waa kay. Naa de, waaye amaguma lu ma tabaxee. Yàlla baax na.
Di ko tabax de.
Da Yaa ngi dégg.
Sëgëm yaa ngi koy noonu moom. Ji la bëgg daa bëri. Yow daal yaa ngi si sa yoon di def li nga war a def.
Waaw.
Ñoom nag ñooy ŋaang ci gratis di wax ba ŋaang.
Ah, dëgg la.
Kenn nawloowu leen, yow au moins nawloo nañu la.
Jaxasoo billaay.
Yal na la Yàlla gën a suturaal, yal na la Yàlla gën a jàppaleel, yal na la Yàlla gën a dooleel.
Neen di nga am loo ko tabax.
Alxuraan karim loo am.
Billaay.
Yéene naa la ko, te doomu aadama yi aussi yéene na nañ la ko. Rox ñi la bëgg ñëpp te bëgg la teral mënoo leen jot.
Dëgg la.
Bu jaarul woon ci man pour mu jot la day metti.
Ndeysaan, waaye yow itam dangaa ñàkki ñaan de, billaahi. Loolu noonu ku baax a ko mën de. Am na ñu ko doon wax ñu ne bëgg ko jox, waaye yow da nga baax, da nga insister, woote woote waat.
Xam nga lu tax ma def ko?
Di la gërëm, di la sant.
Dama ko Yéene la. Yow ajaratu ko faal desloo ma dara. Xam nga kañ la ma may? Dafa may kër sama yaay.
Waa, may na ko, maa ci am lu ma leen naan.
Ba à part Laa la wax, wëlbatiku man soo ko mu may ma kër à part.
Dëgg la.
Jëkkër ji yëkkati 1 million nokk ma ko.
Ah, Malick Ndiaye de nee na dina ma may ciment, dégg nga lii? Ah, Yàlla baax na.
Ma ne ay karo, ay fer ak Yow kër gi lañ ko
Bu ma de. Ciment daal moo ko amee nii ak tubaarikàlla fer ak findi fer yi ñu koy lonke pour mu jóge, mu ngi noonu, ay fer béton, yaa ngi dégg, yooyu yëpp. Yooyu yëpp baax
ak ay camion suuf, ak ay camion suuf.
Ak camion suuf ba pare, fondement R+3 laa koy def, du fondement.
Non, tabax ko tabaxu tubaab.
Dëgg la, tabaxu tubaab la, mais
Fondement bi faw nga jël sa temps nag, da ngaa bëri ay noonu, da ngaa am ñu la bañ.
Dëgg la, fondement bu dëgër.
Faw nga jël sa temps.
Waaw.
Xoolal boo ko fondement wee ay ciment yu oyof.
Kii lu mu wax? J'ai un petit 500 000, xeebu ma.
Wala defoo ci béton.
Waaw.
Ma ni kër Rox gi, man sama jëmm bopp sax damay participer ci kër gi.
Dëgg la de.
Kër gi faw mu taxaw.
La maison de Douane La duplex de Rox en construction.
Faw mu taxaw.
Waaw.
Dana mel ni këru jooja gëlaw gën a mu bëree woon coow.
Ah, mu ngi noonu.
Ku nekk naan kër
Man daal xeebuma camion suuf, xeebuma ciment.
Waaw. Bul xeeb sax maçon yi nga xamante ni.
Kii nee na comment vous contacter Kii dëgg la, kii nee na White Maison.
Maçon yi sax bu leen xeeb.
Waaw, White Maison laa koy def, daal di bind soxor musóor ci kaw.
Très bien.
Ma koy, waaw, bu ma paree noonu ba kii ko, damay def soxor musóor ci kaw pour ku ñëw xam ne man mi man maa ko moom. Noonu laay def, damay bind soxor musóor ci kaw.
Ak sa benn photo.
Waaw, ak sama benn photo. Waaw, damay sa ko bëgg naa ko.
Non, genn wàll gi yëpp seen kër yaay yi lañ dëkk ak seen kër papa yi. Dañoo miiraas dëkk. Yow nag Maanaam
Dëgg la de. Man de loolu sax fekkuma ci, man de luwee rek, billaay soko mu juddoo ba tey.
Ma ne léegi am nga maison.
Ah waaw, am naa kër.
Gaa yaa ciy jàpp mu jug.
Waaw, dëgg la de.
Ñu immigré ko ay bis ñu koy immigré.
Nga wàccee ak location. Waa résidence Soxor Musóor, luy loolu?
Soxor mu sóor.
Kii nee na plan bi, ah, plan bi rek xanaa rek. Pourtant temps yii amoon na benn architecture bu ma bindoon, amoon na benn architecture bu ma bindoon. Architecture bi bindaat ma, damaa bëgg nga te tubaarikàlla man dama bëgg case. Plan bi noonu na amaale case ci kaw, j'aime bien case, waaw.
Njoowaan yu mag yooyu noonu di.
Waaw, ak njoowaan yi nga xam ne fa lay bàyyeekoo.
Très bien.
Résidence Congo Sarr, maa ngi so résidence Congo Sarr.
Résidence Soxor Musóor.
Congo Sarr rek wala Soxor Musóor rek, tubaarikàlla réew mi.
Mais ana sa góor? Ana sa góor?
Ah, kanati la kan?
Mbooloo xanaa kontaan na ci mariage may sa bigi.
Ah, kontaan na ci moom, tubaarikàlla. Keroog de moom yéegal na ko nag, wax dëgg Yàlla. Ba pare Belgique ba neex, keroog yéegal na ko de. Kii nee na ne bul fàtte piscine, piscine dafa ànd ak cat te sama doom yi dañoo sob.
Doomu Davido ngi ne ci Pikine la, ci piscine la tëmb. Ak kii ay piscine yooyu dafa ànd ak cat, saytaane ak dëmm yi dañ ciy laxasu.
Non, Mama Roxu, sa kër faw mu am piscine, xamul tax.
Ah.
Maanaam piscine yi.
Wala xanaa kon kay mu am piscine yooyu nga xam ne da ngay tegaale sa tànk nii, yow boo tegee sa tànk da nga waa ñëwal.
Daa am fu ma jëm. Daa am fu ma jëm. Ñi ko mën dëgg, seen piscine day ëbbu comme ndaalu ëbbu. Xam nga ndaa yi daan am ci diggu kër yi day am kubéer, piscine daa am kubéer.
Ah, day am kubéer.
Barke Xalifa Ababacar Sy Malick, piscine dañ koy defal kubéer. Am na boo demoon Saly tey, Saly Portudal, am na ay kër yu fa am piscine. Boo duggee nii, ah, bu fekkee hiver la, mën ngaa taxaw ci kaw piscine bi, teg fa sa table à manger, wala ngay dox romb piscine bi te doo yëg ni sax yaa ngi ci kaw piscine bi. Bu été bi jotee, nga ubbi piscine bi, bouton ngay bës, maanaam mu dem côté, ñaari côté yi. Xoolal, nga mën a sangu. Boo sangoo ba pare, xam nga sa kër gi dafa war a am ay fleur ak yooyu. Fleur yooyu bu waddee day takkal piscine bi. Soo paree da ngay tëjaat piscine bi.
Ah, da nga koy tëj, ok. Dégg nga, kii nee na su ko yaa dégg. Ah, yéen da ngeen a neex. Ah, kon kay baax na waa, kon naa ci def piscine rek des fois ma xool ci.
Teg fa say Jack Daniel, Bu ko defee nga laal say Jack Daniel ci boor bi, def sa
Dëgg la, waaw, def sama deux pièces rek, laal samay vodka absolu tàng jër.
Mais Saragossa dafa am lu ma daaneel Saragossa.
Waaw.
Mama Rox.
Waaw.
Bàyyi nga ni Wally Seck sax xam na ni yow yaay sama yaay ci TikTok bi.
Ndey dëgg la, billaay ndeysaan.
Demal nga dégluwaat vidéo bi.
Dégg nga loolu.
Dafa ni Soko.
Xam naa bii paa moom bu koy waye waa.
Non, dégluwaatal vidéo bi liñ la daggal. Xanaa xamoo boo nekkee ci plateau bi, Wally di la woy, doo dégg lépp. Xam nga kañ ngay dégg? Boo xëyee suba.
Boo demee ba toog.
Non, boo yeewoo ba toog ba dallu ba ndékki, nga xoolaat vidéo yi, ci ngay doog a dégg yow li la Wally Kenn ci réew mi.
Nga xam ne lépp dëgg la. Ay lim ma bàkk, billaahi, ay Soko.
Te li ma Li ma la bàkk, li ma ci gën a neex, da see jiital Soko ba pare.
Loolu.
Dafa tudd sama tur ba pare. Dafa ni Soko. Doog a ni Roxu.
Ah, xam na ne doom ak yaay la.
Très bien. Mun la Rokki Daba.
Dëgg la.
Sama yaay Daba lañ ko daan woowee aussi. Rokhaya mooy Daba.
Rokki Daba, pourtant nag avant muy kii sax ne ma Rokki Daba, ne ma son ngéwél bi laa lay tëdd. Xanaa son spécial la ma naroon a tëggal, son ngéwél bi.
Oui, ma lu neex laa la ciy tegal, dama la ciy tegal lu neex.
Ki Sëriñ Tuuba
Xam nga da nga bokkoon ci parrain yi.
Waa.
Ñu marine la.
Waa.
Bind la. Ñu war la way. Waa léegi. Mbay baqata mi doon joxoñ naan pour Waly woy la, mel ni moo tax Waly woy la.
Ay waay.
Dama bëgg mu leer. Waly dala woy parce que dalaa xam yow.
Jàpp ci rek.
Yaa ngi dégg. Waly dala, Waly day gis, day xool, mën nga ñëw ba ci ay bëtam te du la way.
Maa ngi sa yaay ngi ci jàmm. Jàpp ci rek.
Waaw Yow la way. Kenn taxul mu woy la.
Waaye moom tam kaay ma wax la, waaye moom temps yi nee na moom dafa jàpp sama coppati. Temps yi de damay doxaan.
Dégg naa ko, yow kooku kolal. C'est que nag moom.
Temps yi damay woo di ma doxaan de, amuñu nëbboo. Damay woo di ma doxaan. Xoola démb woo na ma naan ma Aliou. Naan ma ça va bien, ci loo nekk?
Bul nangu. Bul nangu.
J'espère que barki Yàlla, xoola di changer baat bi naan ma j'espère que yaa ngi ci jàmm. Kaful de.
Day sagal boppam dong, déglu ma. Bul dugg ci bëgganteeg Adamo. Bul génn moom. Yow ma koy mii nga bàyyi sax mu perturbé dem di la topp ci hôtel yi sax moo te ne Adamo. Gis nga Adamo, ay bagaasam baaxul, ku takk aawa.
Ay waay déet soko.
4 atu Yàlla mënoo see jur doom. Looy doyee takk ñaareel?
Ay waay jàpp ci rek, jàpp ci nag.
Ah, danaan mama Rox moom jot na am ay doom ba pare, amul pression.
Ah, en tout cas daal ba ma ko fekkee Belgique ba noonu, xam nga nag moom moo ma indil nag sama bracelet bi ma koy kott noonu, mu ngi xoolal, mu ngi mel ni bi ma ko kottee dafa mel ni ku ma doon xaw a làmbatuwaale. Kott bi daal yéex na koo dindi, yéex naa teggeeku sama kaw.
Day sàcc.
Da doon sàcc plaisir de.
Da doon sàcc plaisir. Xoola, xanaa xamoo Adamo pervers la.
Aka caga. Noonu la cagaa te bëgg jigéen te waa TikTok bi xamuñu ne aada noonu la cagaa. Dafa caga.
Caga la, mais problème bi mooy moom ay bagaasam dëgërul këj këj.
Mbaa xam nga ne ba tey dafay iri ci xale yi temps yii, iri na fi ay xale, ay groupe bu xale yu jógee Espagne. Ba pare nag dafa mën a xelli, day xelli. Yéen yow yéen ñaar yow foofu ngeen wutee, parce que yow xale yi lay gis yow di jooy. Waaw. Yow xale yi lay gis teg daanu. Man mii dem heure bu ma fi toogee am ku ma woo, surtout ma keroog am na benn jour Non, loolu moom barki Serigne Touba yaa ngi def blanc, chemise bu am ay genre fleurette boobu été la woon.
Mais man dama coofe.
Moo fils nga jël sa rastay takk ko ci ginnaaw, takk ko noonu rek mu jóg, nga def tubéy ju weex tàll, tout blanc nga def.
Oh.
Rek kii woo ma rek, Gambien bi woo ma ne ma Roxu, ma ne ko naa, mu ne ma man de lu ma dalul ci góor man looloo ma mës a dal te ma ko mu ne ma yow est-ce que xam nga man damaa nopp yow man sa doom ji Soko. Ma ne ko ah bon, mu ne ma yii Soko tey li mu sañse kooku moo ah te du yow woowoon naa la, ah dangaa fàtte.
Waaw.
Mu noonu, waaw, dangaa fàtte. Mais yow kooku ma la ko kii kat nag nga négligé waaw.
C'est que maanaam xale yi
xale yi lay gis di jooy parce que da nga jantal ba pare da nga mën a sañse, da ngaa mën a solo, da nga mën de sama doom ji te mënantu woo.
Damaa mën wër na àddina, loolu ñëpp xam nañ ko. Léegi di ma may ma développé ci Adamo wala déet?
Non, jàpp ci.
Sama yaay xoolal day bërëxle. Maanaam Daf may posé question di ma fataale, du ma bàyyi ma wax.
jàpp ci rek.
Daa bañ Adamo attaqué ko. Bu la attaqué rek ma dugg ci.
Uy mat ay waay jàpp ci.
Xoolal ñi ci suuf sax dañoo comprendre, maanaam yow da nga naa man soo ko waxal waaye bul sori. Waaye d'accord naa, du ma sori, léegi may ma ma wax.
Waa Xam nga waa mu ngi noonu.
Du ma sori. Sa xanaa da nga commencé jàpp coppati Adamo.
Jàpp coppati am jee man kay dama ko bëgg a mbaraan. Non, xam nga dafa xaw a yor weccet, dama koy xaw, dama ko bëgg a mbaraan lekk lim yor rek.
Déet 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 déet. Kaay ma
Xam nga yow bàyyil ma jël la ba bàyyil ma jël ko. Yow xam nga sama doom nga, lépp la naqari woon na la neex.
Moytul ma laay fal la. Laay fal sa yaay moom ëpp na. Mais moytul, mais yow lan moo tax booy wax yow ma déglu la, man su may wax doo ko déglu. Déglu ko du metti, du ma saaga, saagaw ma, xasaw ma, dañuy waxtaan rek, mais waxtaan bala muy neex ñu koy jokko maajoor jokko leen. Yow li ngay wax assumé ko, man li may wax ma assumé ko, mais doo wax sa wax, man may wax nga bëgg a wax ci kaw wax ji di ko reetaanaale di bëlëfe pour gars yi bañ a dégg samay kàddu. Après bu ñu daggee vidéo bi gars yi duñu dégg li soo ko doon wax.
Dëgg la.
Man dama yàgg ci communication. Communication dama ko maîtriser.
Dëgg la, maa ngi lay déglu léegi sama doom ji.
Voilà, léegi déglu ma nag.
Siifal.
Déglu ma.
Ñëwal.
Bàyyi ba ma siif. Benn Adamo si bëgg gi mu la bëgg yow ak nobel gi muy déclaré nii mbëggeel gi dara safu ko ci. Déggoo ma de, bëgg ñu naan kii góor Yàlla la, tamatul góor. Gis nga man su ma nekkoon jigéen, su sa aawa yow nga am ko, mënoo fexe ba def ci moom preuve li waral ni yow góor nga, sa ndigg baax na, nga fexe ëmbal sa jabar mu am doom nga doog a takk ñaareel. Waaye koo xamante ni yow jox nañ la jabar ñeenti atu Yàlla ba ci ren mënoo fexe ba sa jabar wàccu, yow motoo góor. Sama yaay nag duma la ko may, sëy bi du am, ànduma ci. Yow sax booy sëy ak nit, xanaa di nga sëy ak borom gémmiñ ku set, koo xamante ni day wax di tufli, day yuut, moo raw yuuti maaloo yeta zaka. Yow Adamo bu ngeen génnee yow comme findi feer bu ànd ak macaroni, yow li ngay tuuti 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 yépp am nga suux.
Da ngaa fiir nii.
Suux dafa am ay tëllu poobar. Non, fiiruma. Yow Adamo ñeme naa ko bàyyeeg man sama gel man ci biir ci benn néeg, ndax xam naa ni du ko gaañ. Moom li mu yor day ñoox ba lay dugal day ñoox te koddal bu dëgër normal da nga war a mel ni Bataza, waroo ko accompagner ak say loxo di ñooxaale, mënul dara.
Waa léegi nag
xoolal dara mënu ko.
Léegi nag man damaa am benn question, man da damay gis ne yow it tamit nag sama doom ji secret bi nag lan la, lu tax xale yi topp la nii yow it xanaa da ngaa.
Yaay soxla musóor waaye man maay neex nigg ri dambal damaa mën a tëddee de man. Xoolal xama looy dégg ci man.
Ah.
Dafa réew, dafa xamadi. Sama ex yaa ngi ci dëkk bi, bu fekkoon da manuma katt léegi ñu xas ma, man kenn du ma duulal sama baat ci kaw. Mama Rox man maay téye jigéen 40 minutes barke alxuraanu karim mu mel ni talaatay ndee rek amaduma jigéen Caam. Eh dugoon nañ ma fi pour jéem maa toroxal, waaye samay cati dambal ku ko siyeen soxor a tax duñ ko dugal, dañoo soxor.
Non, waaye loolu sax bi mu kiiyee nag dafa mel ni xale yi sax nag ci lañ sax nag gën a ñëwee. Dafa mel ni looloo tax sax xale yi gën a songu.
Dangaa gën a sonn rek.
Damaa gën a sonn. Man gëj naa doxaan, Mama Roxu, xale yi ñoo may doxaan, may choisir, barki salaatul fatiha.
Dangaa gën a sonn. Dëgg la de.
Gis nga nit boo reewee xamadi ba pare nga rafet jantal. Say Dambal déggal la sa kooy rëy, wax dëgg Yàlla.
la.
Xam nga loolu da ngay sant Yàlla.
Ay waay,
Man damay sant Yàlla de. Man au moins Man samay dambal jur naa ci ay doom.
Waa léegi sama doom.
Kon man góor dëgg laa.
Waa léegi
Mais Adamo dootuma xuloog moom.
Non, léegi
Tant que biiralul jabaram dootuma wax ak moom.
Man dama am question bu ma lay laaj. Damay laaj Ndax sama doom mu ngi ci relation boo xamante ne pare na pour takk sénégalaise wala tubaarikaala day resté ci espagnol yi, wala mu ngi ci relation bu dëgër daal boo xam ne naam ku ko taalal cuuraay, genre truc yooyu, di ko sa takkal ay fer.
Ban question? Xam nga nag, man footballu muuma sama rakk ya.
Noppi bu ko wax. Non, daa am ay kii yu baax, note yi moom la may wax waa.
Ah, félicitations, félicitations, félicitations. Loolu am na solo.
Waa léegi wuyu ma, moo fiston nag, wuyu ma, kañ koy nag rafetal du noonu, nañ rafetal kàddu yi rek waxtaan, parce que yow man xam naa la, man mën naa wax ba hoyte nicht. Léegi xoolal.
Waa, ayca, ayca, ayca.
Waa léegi nañ ko rafetal. Léegi man sànq dangaa wax lu kii, danga ne sutura. Léegi man Soko bi nga xamante ne ñun la moo tax Soko ay relation ñun duñ ko gis comme ça, comme ñun duñu xam yow sa relation dara, comprendre nga? Te nit ñi jàpp nañ na benn Soko boo xamante ne la tey jii bu sekkeek dara jigéen dina ñëw toog fii wax ko wala la, te yow yaa ngi am say relation ci suuf. Ah, léegi loolu problème bi lan la? Da nga ñaan Yàlla ëllëg ñu doon sa soxna moo tax nga leen di protéger wala lan la daal? Wala Soko moom noonu la mel moom dans la vraie vie?
Man
Ki nee na amoon na fi benn bu ne France. Ah bon, loolu de yëguma ko woon. Ñëwal moo fiston.
Mama Rox, bàyyi ma waay. Yow bu ma doxatee sama kër sax nga yëg ko. Ma ni maanaam góor dëgg day am sutura ci jigéen. Góor da ngay suturaal jigéen, surtout ki nga xamante ni Yàlla daf la boole ak moom, muy sa soxna wala muy sa partenaire. Tollu woon ngeen ay guddi yoo xamante ni ku la waxoon yow di nga gis ci moom lu la naqari, doo ko gëm. Kon nag bu divorce amee wala tàggoo am na, ku ne dem ànd ak sa ngor. Man loolu laa gëm. Man samay ex sax samay xarit lañu, samay xarit lañu. Man gëwma maanaam tey ma nekk ak jigéen dem ba mu bàyyi ma dem ànd ak la ko gënal wala ñu séparé wu, ma jël ay audio ne xaaral Roxu sama yaay la te àddina nga koy seetaan, xaaral ma dem jox ko kaa bi. Déedéet, loolu kenn du ko def.
Ah, ñii de nee nañ man naa la invité ci sama émission bu bees bi may def. Pourtant loolu nag idée la, sama doom ji dama koy invité luy loolu.
Non, yow ba ma invité damay ñëw.
Xam nga temps yi damaa xewal chaque samedi ba des fois ci weer bi ñaari yoon ma def émi bii passé Jaara Thiès laa invité. Damay invité Soko, dafa mel ni intéressant na de, nit ñaa ngi naan invité Soko, invité Soko, ah.
Waaw, man maa ngi koy liir ba ma duggee ba léegi, mais dama xamul lan mooy invité. Dégg naa daal ñu naan invité Soko, invité Soko, ñii di bind émission bi émission. Xaw
Loolu noonu nar naa neex de. Xam nga temps yi damay def sax ci weer bi ñaari yoon rek wala benn yoon, damay invité benn influenceur wala benn waykat wala benn kii lan loolu ngay wax Planétaire, ah waa.
Fan yii passé. Fan yii passé am na benn jigéen bu ma gis nga invité ko. Def naa émission la, waaye mu ngi fekkoon ma xat torop, waaye jot naa cee déglu ba dugg ci paasu ndaw si di xool ay image am.
Jaara Cees.
Kooku woykat la te Yàlla xam na ni man xamuma ko woon, yow yaa tax ma xam ko.
Jaara la.
Te xam naa ni
Seen Petit Gallé la nekkoon, daa màgg, xam nga ko de. Pourtant seen Petit Gallé la nekkoon, dafa màgg.
Ah, d'accord.
Xale seen Petit Gallé yi la.
D'accord, dama foogoon yëgoo ko, dama foogoon yow xanaa moom man Youssou Ndour rek laa bëgg. Billahi wallahi wa tallaahi, laaj ko sunu waa kër ak ñi ma juddoo dool, yaroon ak ñoom, màgg na ak ñoom. Man Youssou Ndour papa la ci man. Waaye Ëmbal bi dëgg la de, barki alxuraanu karim, Bouba Ndour am na ku mu ëmbaloon pour ëllëg nga koy toroxal. Su ma ko neree def doomu aadama, yàlla na ma Yàlla rey.
Dëgg la.
Su ma ko naree def nit, yàlla na ma sunu borom toroxal. Man saa bu ma gisee ku taxaw di yàq jigéen ci anam bu mel noonu, dama ni man dama fi ma toog, sama xol bi day metti, sama xol bi day metti. Xamul tax man dama bëgg a jigéen, dama bëgg a jigéen. Man tey bu ma àndee jigéen, man wax ak moom, génne ay taatam, waa ban gel moo may nobati? Dañuy waxante dëgg.
Dëgg la.
Roxu, man ma ànd ak benn kinne par exemple, ma dund ak moom jàmm, ma dund ak moom lu neex, dund ak moom bànneex.
Kii nee na sa émission bi nañ ko enregistré.
Non.
Nee na nañ ko def ba pare enregistré ko bu mu nekk en live.
Non, dégguma ko.
Loolu lay reetaan.
Dégguma loolu.
Ñi ne baal ma, nee na.
Waaye nag mama Roxu.
Ndax xam na ne ay bal ngay wax, mu ne nañ ko def enregistrement.
Mama Roxu, attention nag, attention.
Su ko dina ma rey.
Du ma génnee data jàmbur.
Déedéet, meloo noonu, boo ko doon def réew mi
Sama datab gel, sama datab gel du ma ko génnee.
Waaye rafetal ko nag moo fis noo, dëgg la, yow meloo noonu, boo ko doon def réew mi daal.
Waaye bu sama gel wan la.
Xoola kii naan Mintu, ah Mintu moom moo tooñ, moom moo njëkk a génne.
Man yoruma lu am góom, man sama koy amul góom.
Dëgg la.
Waaye boo fonkee sa bopp, say kàddu nga koy respecté. Nit du ñeme ñëw dugg ci yow di tudd say awra. Jigéen ju baax du toog ci TikTok naan dafay tàpp nangam wala dinaa def nangam, dinaa def nangam. Ñii tax nga koy def, ñooñu jaruñu ko. Yow ak ñoom du ngeen benn. Yaay yaayu Lucas ak Gibson te Wally Seck dalaa xam.
Dëgg la.
Man dof laa de, waaye nag akama intelligente. Man su ma rombee yenn jigéen ñi, ah, ñuy pokaleeru ci TikTok bi, ah, yow déjà yaa ngi sol loo xamante ni wane nga say ween, wane nga sa jumbax, wane say tatouage, wane sa yëfu vulgarité, lépp nga génnee ko ba pare naan damaa bëgg góor ñi na ngeen ma respecté. Benn góor du la respecté. Kattukaay lañ lay def. Ku ñëw katt dem, ku ñëw katt dem, ku ñëw tëddee dem. Bu ñu demee ba war a takk jabar, ñu dem xool jigéen buy nëbb ay cëram, fonk boppam, respecté boppam, di limiter ay kàddu.
Yéen xam nga lu ma leen expliquer lii soo ko di wax nii, bu leen ci Profito maa ngi ñëw, ngeen di commencé naan ay c'est vrai, c'est vrai, ngeen bu ci kenn profito.
Di limiter ay kàddoom.
Est-ce que yéen a ngi may dégg? Bu ci kenn di profito, gis naa leen faux compte yi nii, ku ci nekk di ci profito waale naan di yëg li yëg li yëg lii. Ah kay, continuer mo fiston.
Non, ñoom moom lépp guerre lañ koy jéem a def.
Naa leen ñu Partagé.
Ñoom moom lépp ay affaire toppante. Dama bëgg nga xam ne rek yow doo ñoom te ñoom.
Ñii nee nañ nga continuer histoire Mintu bi. Mintu de lañ bëgg nga continuer histoire bi nga dakk waa.
Ah, histoire Mintu bi D'accord. Fi ma toll woon mooy doom la woon ci man, ma xamante ak moom ci TikTok bi, mu nekk ibaadu nag, di muur ay cëram, nekkoon benn ibaadu raxmaan.
Ruflu waale noonu.
Nee naa la man li gën a nëbbatu laay gën a bëgg am envie gis ko, waaye li ni fàng moom kenn dootu ko jeex di. Li ni fàng loo koy doyee. Mu nekk sama doom nag, déggal ma, bëgg ma, fonk ma. Léegi bi mu ñëwee ne ma: "Papa Soko, dama dugg sa live", daf ma ko audio nag, vocal, ne ma: "Damaa dugg sa live gi, dégg la nga naan dangaa bëgg ween yu rëy." Te effectivement man dama bëgg ay ween yu nganda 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 nganda. Man loolu xaw ma lan la, mais man dama bëgg ween yu ngand, bëgg naa ko trop. Léegi bi ma ko Mintu wanee, ma xool ween yi, macha Allah, fekk mu doon doog a wasin, da doon doog a wasin jamono jooju. Daa bësoon ween yi sax, ween yi di génnee meew, muy génnee meew ak ma barke alxuraanu karim, barke téere maam Yàlla, ween yi bu ko bësee jamono jooju day génnee meew, parce que dafa ëmboon ba wasin, wasin bi doom bi da doon nàmpal moment yooyu. Xam nga jigéen buy nàmpal mën na damaa dem fa, dem liggéey ji, bàyyi leen fa. Dama kaa may 72 heures ba Sénégal yëpp xam ni Soko de ñu ngi koy toroxal, ñu ngi koy tooñ. Waaye man li ma ci gën a metti rek mooy maanaam man samay dambal ñoom duñ koy bëgg sax di wane, parce que maanaam ni mu toll ak ni mu mel ak ni mu rafetee, ñoom dañoo soxor, surtout Adamo dafa soxor ci samay dambal, ku iñaan la, parce que li ma yor yoru ko. Léegi li tax Mintu def loolu nag ci laay ñëw ñu conclure. Mintu dafa gis Awus Kiti, xam nga Awus borom Dubaay, Gis naa la ngay xuloog moom fan yii yëpp. Awus sama amoore la. Waaw, ma koy woowee amoore mio, waaye séquñu woon dara nag. Léegi Awus bu daan ñëw, xam nga rek Awus weenam yi dafa nganda. Te moom Mintu jàpp na ni man weenu nganda mooy tax ma nopp la. Yaa ngi dégg? Te man jikko laay nobee nit, jikko. Man sama ex bi ma bàyyi ay weenam ngandul. Su ma mayoon jàmm, may ma salaam, du ma ko fubal. Mais daf maa fitna loon, di ma manipuler, di ma sonal, di yàq sama àdduna. Avant mu yàq sama àdduna nag, man maa décidé ma bàyyi ko. Man damaa bëgg jàmm ak salaam. Ku ma nekkal may ma jàmm, ma nekk ak yow. Yaa ngi dégg? Léegi mu wan ma affaire yi neex ma, ma commencé enregistré man tamit. Comme enregistré na ma, denc ko, man ma enregistré denc. Jour bi mu demee ci Adamo du ma yàq, dama ko may 72 heures. Ba mu yàq ba doyal, ma sangu ba set ñëw wàcc liggéey, ma xola falaamu ma ko, dama ko yónnee bosam, mu tiit, àddinaam tukki. Man damaa bëri sutura, ma maa roog su li ma yor sama téléphone bii, bis bu ma ne ko woon dànget fii Sénégal, Kenn dootul xas sa moroom.
Dëgg la.
Lu garaaw laa lay wax. Kon kenn dootul yedd nit. Yaa ngi dégg? Mais fiiraange moo ko ko defloo nag, parce que dafa dem ba mujj gi mu jàpp ne maak moom dañuy génn, ma xamal ko ni ko man génnuma ak yow. Te xam nga jigéen boo ko nobul nga xemmeem ko rek, boo ko tëddee benn yoon, ñaari yoon, dootoo ko bëgg a tëddee waat, da lay jëndaliku. Waaye boo nobee jigéen ji, man ngay koy séq ak moom ay 5 ans, du la sàppi. Ma dem ba affaire yi sàppi ma, neexatuma. Maa moom sama bopp. Ma ne ko bul ma woowati, wan ma sa affaire yi. Mu ne ma danga maa jëndeek Awus Kiti, comme dangaa transhumé dem ci Awus Kiti di ma jëndeek moom, tey laa lay yàq. Ma ne ko Mintu, tee ngaa bañ a def loolu, tee ngaa bañ a def loolu. Yow li ma siq ak yow, man ak yow ak Yàlla kese ñoo ko yëg. Mu ne du ci dal, dem yàq ma. Ma bàyyi ko mu yàq ma ba noppi, ma génn taal sama live di ko tegal vidéo yi. 12 vidéo laa ko génneel ci jamono jooju. Boobu ba léegi, est-ce que gis nga benn xale bu góor bu jigéen filmer ay awram naan da koy génnee roxu? Est-ce que gis nga ko? Bu weesoo Mintu, ban jigéen laa fi mas a génnee ay awram? Daa mas a am?
Déedéet.
Te pourtant xale yi dañ may falaam, te ñaari téléphone laa yore. Léeg-léeg ñu falaam ma, léeg-léeg ñu falaam ma, yaa ngi dégg, ma seetaan ba mu neex. Mais jigéen daa war a am sutura. Nañu suturaalante, nañu respectante. Waaye da ngay nekk ak nit di ko nëbb, mu ne du nëbbatu. Man bëgguma am gel buy affiché wu. Man sama ki ma bëgg, man bëgguma yow.
Dëgg la, da ngaa discret nag.
Dama discret.
Man nag Loolu nag jaaxal na ma, lan moo tax nga discret?
Ah yow, nante dëgg, da ngay discret.
Da nga discret.
Xanaa xamoo léeg-léeg nga gis benn waay bu nekk ci TikTok bi di bàkkoo naan kii sama jabar la, kii fekk xoolal ki nga dendeel mu ngi koy tëddee ci suuf te doo ko yëg.
Dëgg la.
Déggoo ma de. Man ngaa tabax sa kër gu rafet, dugal fa sab jongoma, diggante bi ngay génn di dem ci bitig bi wala diggante bi ngay génn di dem bureau.
Dëgg la.
Benn xale bu góor mën na faa dugg, ñamal ko lu neex, génnaat dem. Dafa am benn jamono, Mali la xewe woon, Mali. Benn waay bu fiir jabar ji, jëkkër ji da koy fiire fiire gu metti. Li lay wan ni nit ak i noppam kenn mënu koo fiire. Jëkkër ji, fu jabar ji di dem da koy topp, moo koy jëli, moo koy indi, mooy ànd ak moom, même buy taxañi ji si àll bi sax da koy gunge. Benn bis ñëw, jabar ji di taxañi, jëkkër ji ne da koy gunge. Ndakate jabar ji waxaat naa ak benn xale bu góor ba ne ko boo demee ba ci àll bi, ci place sàngam, da ngay tëdd rek nga koddal sab koddal. Man su ma ànd ak sama jëkkër, sama jëkkër fu may dem daf may topp, waaye suñ ñu ñëwee ba ci àll bi dama naan kaan xaar ma fii ma dem sawi ji. Bi mu waxee jëkkëram xaar ma fii ma dem sawi ji, xale bu jigéen bi moo dem ba fi muy sawee, fekk na xale bu góor bi mu ngi tëdd moom, téye ay kooyam ak koddalam. Xale bu jigéen bi ñëw rek toog ci mel ni kuy saw. Jëkkër ji mu ngi jàkkaarloog moom de, waaye ñax yi, xamoo ñax yi, garab yi quoi, garab yi ñoo gudd. Gis na ni jabar ji mu ngi toog fee, waaye xamul ni ci kaw kooyu jàmbur la toog. Jigéen kenn mënu koo fiire, kenn mënul fiire nit. Nit bu la bëggee bëgg na la, bu la bëggul bëggu la. Boo amee nit mu bëgg la, danga koy may jàmm. Waaye yow lu tax waxoo ma bonne nuit bébé? Loolu jar na xuloog ya xuloog nit. Yëfi dof koy waxal.
Ko nag laal nga ma nag. Yee, li ngay wax maa ko moom. Je me sens visé.
Partagel écran bi ma xool koy waxal ah.
Je me sens visé.
Gis nga boo
Mais nag kaay nag ma wax la.
Boo nobee góor, Mama
Sama doom, foofu moom d'accord ma.
Waa Développé parce que damaa laal sa jàngoro.
Xaaral, waaw, foofu moom dama lay dagg tuuti, foofu dama lay dagg tuuti. Soo ko nag gis nga, xoolal, góor na da ngay galant. Gis nga, nit boo ko bëggee, boo xëyee da nga koy nuyu. Boo toogee ci kanam tuuti, même bu fekkee amoo temps pour woo ko, nga ne ko: "Ah, j'espère que yaa ngi ci jàmm." Mais bu guddee nga ne man moom bonne nuit moom, man moom dama ciy xuloo. Man dama bëgg ku naan ma bonne nuit, bëgg ku ma nuyu. Man noonu laa mel, parce que man wax dëgg Yàlla, bonne nuit loolu day wan ne xanaa xamoo jigéen dafa bëgg ku ko bàyyi xel. Jigéen dafa bëgg attention. Góor boo nekkee moom ngay xëy suba ba ngoon doo ko dégg, du la woo, du la bind, du la faale, kooku bàyyi ko parce que nobu la. Góor bu la nobee, chaque instant dina la bind.
Mama Rox, nangul naa la ko.
Waaw.
Góor bu la nobee day am sa jot. Ak bu doon góor bu gën a ñàkk a jot ci àddina, dina fexe ba retrouver quelque temps pour yow. Mais dama lay xamal benn mbir: moytul leen ma góor bu am jot 24 heures sur 24, boo ko woowee rek jot ko. Kooku toppul avenir am, toppul seen, maanaam amul projet. Mais yow, Europe gii da ngay xëy liggéey ji, ñëw wàcc sonn di nelaw, da ngay jug di wuti pour indi ci biir kër gi. Dangaa man foo toll rek allo allo, karak karak, lu ñu koy doyee? Loolu du relation. Nit bu la bëggee da nga koy bàyyi xelam, nga gëm sa bopp. Yaa ngi dégg? Moom bu fekkee moom li muy woote dëgg la ci moom, c'est pas parce que dama ni la góor dina la woo 24 heures sur 24 nobu la, day lay bëgg a tëddee hôtel ba bu ci paree pare na ci de, dootu la woo. Barki salaatul fatiha. Bu ñu la bëggee, Mama Rox, da nga koy yëg. Mbëggeel ni mu neexee noonu la méttee.
Waaw, mais Choco, xoolal liggéey.
Da nga koy yëg.
Liggéey am na ñoo xam ne dañ lay woo ci cadre liggéey, du bokk. Xam nga tey am na ñoo xam nga yow liggéey bi nga liggéey foofu, des fois da ngay yëg ci collo gis ku la sa loxoy day jàpp tout le temps de. Xanaa nga am sa pause di tux cigarette noonu wàcc toog. Mais am na ñoo xam ne ñu ngi ci bureau, dañuy liggéey.
Ay Mama Rox nag, tux cigarette bi nag, loolu loo ko fi tuddee?
Baal ma, dama juum. Ah, mais loolu moom du daa waa dama rëcc.
Te man sax ay kere laay ci foore leen.
Dëgg la.
Mama Rox, Gis nga bu la bëggee dañu cadré débat.
ça la. Non, Électronique bi la de.
Électronique bi loolu boo dee cigarette dañuy jàpp ni cigarette la, te électronique laay tux.
Non, du Cigarette waa.
Loolu si saa la, si saa.
Électronique bi ngay yor tout le temps.
Si saa.
Waaw,
Dafa maa miin nag, moo tax dafa maa miin.
Mu ngi noonu.
Léegi Mama
Électronique bi ngay manque tout le temps, électronique.
Bëgguma ngay juum. Xoolal, juum bi laa lay bañal. Gis nga, Mama Rox, góor ça veut rien dire. Gis nga, ñun góor ñi mën nañ lay woo guddeeg bëccëg te nobuñu la. Barke alxuraanu karim, boo jàppee ni woote yu bëri mooy tax góor bu nob la, kon yow daal ku lay wax bonne nuit, bon bébé, mon amour, kooku dalaa bëgg. Déedéet.
Non, mais nag
Mbëggeel ay sentiment la. Yaay booy, yaay booy, man du ma waxtaanee mbëggeel parce que dama ko xam. Ci suuf laa koy waxtaanee, du ma ko waxtaanee ci kaw ñuy xam sama point faible.
Nga ni mbëggeel ay lan la?
Ay sentiment la, ay cofeel la, ay yëg-yëg la. Xanaa xamoo léeg nga dégg jigéen ñi naan góor bu la bëggee boo ko joxee sa bopp day bañ. Ay duul la, du dëgg. Gis nga, nit bu la bëggee da lay sentir. Buy waxtaan ak yow téléphone sax day ko dal. Kooku bu la gisee da lay bëgg a lekk, yow tamit da nga koy bëgg a lekk. Xam nga lu gën a neex ci àddina, Mama Rox? Xanaa xamoo tëddante neex na, waaye am na lu ko gën a neex ci relation. Xam nga lu gën a neex ci relation? Ki nga bëgg mu bëgg la. Xam nga lan moo neex? Nga bëgg nit ki ba dof ci moom, mu bëgg la ba dof ci yow. Bis bu ngeen gisantee, barke alxuraanu karim, bu ngeen di tëddante du ngeen ko tey. Ay sentiment la, ay yëg-yëg la, ay cofeel la. Déggoo ma de? Xanaa xamoo góor dina la tiim di la tëddee di xalaat keneen.
Ah, loolu de chaque jour ma wax ko.
Li ma la wax dama koo xam. Xanaa xamoo góor dina tiim jigéen pour mu ko dal problème am la, waaye bu xalaatee benn Aïssa bu mu xam.
Dëgg la, benn saytaaneem daal.
Si waaye déggoo li ma la expliqué. Maanaam sénégalais yi dañoo complexe, man jikkoy tubaab laa yore.
Dëgg la, da ngaa yàgg Europe nag.
Ma ni la.
Moo bi nga def Europe defoo ko Sénégal.
Moo tax ma ni jigéen ñi moytu leen di sàgganu ci TikTok yi. Dee leen nëbb li neex ci yéen, dee leen ko nëbb. Déggoo ma de?
Dëgg la.
Jigéen day doon seytaane góor.
Xanaa xamoo góor dina bëgg jigéen nopp ko ba dof sax trompé ko. Wala comprendre?
Dëgg la bu baax.
Jigéen di nga am ki nga bëgg yow te Yàlla tax mu leer la kii moom bu la merewee sax yow doo nekk. Rox li ngay yëg boo xuloowee ak ki nga bëgg, ngeen jàkkaarloo ci téléphone bi, du bëgg a coupé, doo bëgg a coupé, mu lay xool nga koy xool, du wax doo wax. Xam nga luy waral loolu? Mbëggeel. Mbëggeel.
Mbëggeel la. Waa léegi ba pare nit sax boo ko bëggee da lay jaral, même jabar sax bu ko amee dina sacrifier wu di génn pour di la woo. Yaa ngi dégg? Mais tamit soko nañ waxante dëgg, jigéen ju nekk tamit war ngaa xàmmee, war ngaa xam ki la bëgg ak ki la bëggul. Man de soko, man de du ma nekk ak man ku ma bëggul, man de ku ma bëgg xam naa ko.
Maa Rox, cadeau bu rëy, cadeau bu rëy a rëy moo ñëw ci sama kër nii, dañ ma koo yónnee, paquet baa ngi nii.
Macha Allah.
Ba ci lii day feeñ.
Taala woon wala.
Dégguma.
Yow yaa ko moom, da ngay wane cadeau
Maa ko moom. Non, duma ko wane yow. Déedéet.
Waaw, warul wane.
Duma ko wane de.
Dëgg la, dafa gaaw.
Duma ko wane, cat dafa gaaw. Waaye Mama Roxu, sama journée neex na ba noppi.
Neex na.
Waaye dama ne la.
Waaw.
Xoolal. Góor bu la bëggee.
Waaw.
Góor bu la bëggee te muy dëgg. Xam nga lu muy ñaan Yàlla? Wéet ak yow ba katanteeg yow.
Dëgg la. Wala am na ñoo xam ne dañuy xemmem.
Déglu ma. Parce que ay sentiment la. C'est que man su may wax faw nga ràññale. Xemmem am na. Waaye mbëggeel am na. Xanaa xamoo bu xol amoon commande, man damay jël sama xol bi décoté ko, dindi ci lii war a tax bëgg. Xanaa xamoo man damay jooy ndax jigéen, damay jooy man, je pleure.
Waaw, loolu moom xam naa ci dara.
Damay jooy.
Xam naa ci dara moom loolu.
Nit ku nekk da ngay am sa seytaane. Billaahi am na ñoo xam tax xam nga lu gën a metti ci mbëggeel yow Mama Rox.
Waa.
Yow yaay xuloo ki nga bëgg, ngay jéem a forcer si sa bopp, yow di jéem a wax ak keneen, lu waxtaan ba neex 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 neex, bis bu coupé sa xel ma day dem ca ka nga bëgg.
Soko dafa sensible. Soko dafa sensible de. Yéen commentaire yi wax naa leen ko fii sànq, gëmoo leen ma. Ah, waxal na ko boppam. Ko boppam.
Man mbëggeel rek laa mënta, maanaam man duma ci demee xadar xadar, parce que mbiru xol la.
Dëgg la.
Mbiru xol la. Yaa ngi dégg, dafa metti ndax nag mbëggeel ni mu neexee noonu la mettee nag.
Dëgg la, dafa metti.
Sa yaay mën na laa mere nga tuub jéggalu ko, say xarit mere la, lu mu lay wàññi yow, lu mu lay wàññi? Sa papay jëkkër daf la mere, lu sa yoon yow? Waaye bis bu la sa jëkkër merewee nga xam ni sa yoon a nga ca. Yaa ngi dégg? Parce que ki la maanaam boo bëggee nit ki te muy dëgg, da ngay mel ni ku ko ragal. Loo am doole am doole, yow da ngay ragal ndaw si.
Dëgg la.
Léegi nag da ci am façon jigéen yoo xamante ni bu leen góor bëggee duñ ko xam, parce que góor bu la bëggee du bëgg ngay génnee say awra ci biti. Da lay wax loo sol rek danaan laan li nga sol baaxul, summi ko. Góor bu la bëggee mënula xool yow ngay jël say vidéo di dugal ci TikTok bi, ah, di ci wër ay 10 000 j'aime, ay 9000 j'aime. 9000 j'aime yooyu, xamal ni 10 000 yëpp dañoo daanu si yow ba pare doog laa emel.
Dëgg la.
Gis nga góor boo gis, man mii bëgg naa di romb laay fu jigéen ñuy sàgganu di wane seeni taat, waaye bu ma dajee man ki ma bëgg man, bis bu ko defee rek man damay mel ni man maanaam jaral na ma ma boleke la bañ la gisati.
Maanaam da nga fiir, maanaam daal da nga fiir.
Mama Rox.
Dëgg la.
Góor bu la bëggee da lay fiire.
Ñu la fiire.
Góor bu la bëggee day mel ni da lay fitnaal. Góor bu la bëggee day mel ni yow kii yow compliqué rek ngay gis si moom, compliqué, parce que daf la fonk yow tellement ba fonk sa jëmm, da lay respecté. Xanaa xamoo man saagakat laa, waaye amul sama benn ex bu mën a taxaw ne man dama koy saaga.
Déedéet.
Barki salaatul fatiha, man damay wane dof doflu ci kaw laay fi, waaye su ma wéetee man xam naa ki may bëgganteel. Del bëgg ki ja bëgg aayul de.
Léegi man dama am question comme yow góor nga.
Ah, d'accord.
Waaw, xam nga lu waa léegi tey góor goo xamante ne du yàgg ak Ki muy génnal téléphone tey, exemple, dafa am ko ma ko laaj léegi. Comme ça heure bu la woowee wala mu kii la, day jékki saa ne la xaara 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 xaama wuyu kii. Maanaam mënoo leen a wax yéen ñaar 10 minutes yu mat te amul leneen lu muy lijjanti daal, wala chaque jour mu ngi ci ay affaire am wala loolu. Est-ce que loolu foofu noonu mbëggeel am na fa, wala kooku dafa amul sa jot, wala kon boog dafa amul sa temps?
Gis nga, règle boo gis dafa am exceptionnel. Maanaam cere ak soow ak cere ak soow yépp benn la. Dangaa jiital cere ji def ci soow mi, wala nga jiital soow mi sotti ci cere ji.
Dëgg.
Maanaam dëgg yi mën nañoo nduróo. Dafa mel ni rek ñaar ñuy wër garab. Xam nga tey boo fekkee ñaar ñuy wër garab wala ñuy wër poto lampe, boo fekkeewul départ bi mënoo xam kan moo jiitu. Waaye dinaa la wax ci gàttal. Ci gàttal rek laa lay wax, góor bu la bëggee dina am sa temps.
Dëgg la.
Même bu lay woo di la wax waxi ñàkk fayda sax dina ko def. Te yow lépp looy wax ci moom, te góor bu la bëggee day yebbeeku rek. Yaa ngi dégg? Lu mu xam dana la ko wax, lu ko nit wax dana la ñëw sax nettali la ko. Maanaam yow mi mu bëgg, yow rek yaa ko mën a yàq ëllëg. Moo tax léeg-léeg sa far woo la naan sama Yàlla doon waxal lii la ma wax nangam ak nangam. C'est pas parce que dafa amul sutura. Nit boo ko bëggee doo dégg woykat bi mu ni loo ma may ma may ko mbere yaay, àddina amul solo, loo ko wax mu wax ko anabaas. Déggoo way woowu xanaa? Maanaam soo bëggee nit ki, yow da ngay toog di ratatatata, surtout bu affaire yi neexee, lu mu xam dana la ko wax. Mais man mii sax, man boo may bëgg bëgglu te bëgguma la, man duma am sa jot. Te pourtant man aw ma benn temps, waaye léeg-léeg ma nekk ci téléphone bi ak ki ma bëgg a wax ak moom une heure de temps, 45 minutes jëm kaw, 2 heures de temps sax dama koy waxtaan. Xanaa xamoo waxtaan bu neex ki nga bëgg rek nga ko mën a defal. Léeg-léeg mu lay wax
Merci beaucoup Charles. Ñëwal.
Damay daaneel fii rek tàggatoo, nga jëlal ma bis spécial ñu waxtaan ci loo bëgg ñu waxtaanee. Man am naa xel, maa koy tey di dof doflu ci sama plateau. Parce que sénégalais yi bëgguñu nit kuy wax waxi nit. Il faut nga doon dof ci ñoom.
Moom man moom xam naa la moom, ndax man de sama waay nga xam, ñoom kay ñoom ñoo la xamul waaw. Mais lii pertinent na de, pertinent na.
Nit bu la bëggee Nit bu la bëggee.
Dëgg la.
Ndeysaan ndeysaan, xanaa xamoo Mama Roxu, soo bëggee nit te muy dëgg ci yow, des fois bu lay waaj a woo da nga koy yëg.
Dëgg la.
Mosula dal, mosoo toog ba mu yàgg rek nga ni xaar ma woo sama copain bi, nga dem ba koy woo rek mu woo la.
Loolu yàggul. Damaa koo woo mu ne ma man tam maa ngi doon yëkkati nii tam di la woo, billaay.
Merci beaucoup. Loolu ay sentiment la. Man Mama Roxu, bu ma nobee nit, ah, man daf may jaral sax xoolal. Maanaam surtout ba ma nekkee Sénégal, ma nob nit bokkuñu koñ, daf may jaral saa bu ma solee lu rafet damay romb romb lu seen buntu kër pour ñu ne ko sa far bi romb na fi, sañse na lu rafet.
Dëgg la.
Maanaam góor bu la nobee rek dafa neex a xam.
Waaw.
Mais doo ko xamee ci ay dafa am jot di la woo di la fatt, déedéet. Ki lay fiire moo la bëgg.
Ngeen naka laa sa kër rafet romb.
Waaw, man saa bu ma soloo damay romb rombalu. Amoon naa benn ex-gel bu ñuy wax corolaay, ñoo dëkkoon yaraax, ma ak moom. Sama yaay bu ma xottilee yére bu bees, grand buba rek, bu ma ko solee damay romb rombalu kër ñoom corolaay. Man xam naa ni mën naa ko bañ a gis, waaye rakkam dina toog ci buntu kër gi wala doomu nijaayam romb ma ne ko gis naa sa far bi de li mu sol tey. Maanaam góor bu la bëggee day bëgg di ngay jot ci moom ay image yu rafet. Waaye góor goo xamante ni bu la woowee ak mu dégg la ak bañ laa dégg la yamale. Mbëggeel àndul ak loolu. Déggoo ma de. Wala nit bëgg la naan dee ma wax ci ay projet. Gis nga mbëggeel ak projet dañoo wuute. Lan mooy projet? Lan mooy ndeyu projet? Projet day mbëggeel. Naan waaw man góor boo xamante ni du ma wax ci avenir. Yow bëggante ak avenir lu si yoonu loola? Yow yaa ngi dox sa avenir, moom mu ngi dox avenir am. Nobu mbëggeel moo leen boole, yem leen ci mbëggeel gi. Gis nga nit boo ko bëggee, même buy liggéey maçon sax da nga koy nopp.
Dëgg la.
Yaay booy, nit a ngi yor alal ju dul jeex topp nit te faalewu ko.
Dëgg la.
Mani xol du bëgg, foofu laay daaneelee, xol du bëgg. Laaj ma lan mooy bëgg, yaay booy.
Lan mooy bëgg, sama doom ji?
Xel mooy bëgg, xel, xel.
Dëgg la.
Xam nga lu tax man la xol du bëgg? Xol dafay ressentir, xol dafay, maanaam mu ngi dox ci sensibilité, xol moom day ressentir rek.
Soo ko nga ni projet ak mbëggeel.
Waaye projet ak mbëggeel dafa maanaam bokkuñu yoon sax. C'est comprendre? Damay toog di dégg ay gel yoo xamante ne naan man góor bu amul projet man du ma nekk ak moom, ndax may yow loolu lu sa yoon, lu si sa yoon. Mbëggeel dafa faale projet, mbëggeel faalewul. Gis nga boo bëggee nit, yaay booy, te muy dëgg.
Waaw.
Xoolal, même bu weenam yi tollu woon comme lingom, da nga koy nopp.
Dëgg la.
Mbëggeel, xoolal, du xool taat bu weng.
Déedéet.
Mbëggeel du bàyyi xel. Bis boo bëggee nit ba am lu la soof ci moom rek, bëggoo ko. Man yow su ma la bëggee, boo ma doxatee sax damay xencu say doxot, doo ma doxot may daw di génn néeg bi.
Dëgg la.
Barki Seydunaa Muhammad, xam nga yow mbëggeel rek moo man lii, yaay booy.
Dëgg la.
Maanaam yow nga fekk yow ki nga bëgganteel toog ci duus bi di puub, yow nga dugg di boroosu, ngeen bokk duus bi.
Waaw, loolu mbëggeel la.
Ah, déggoo ma de. Maanaam da ngay bëgg nit mu toog ci duus bi di puub, yow nga dugg ci duus bi yow di boroosu, muy puub ngay boroosu. Ay day ak boroos dañoo mën a ànd?
Ànduñu.
Waaye bis boo toogoon sa copine dugg ci biir duus bi di puub, yow nga ne nga doon xaritam, doomu ndeyam, mënoo dugg di boroosu, ay xetam da lay déranger. Waaye sa xetu ki nga bëgg, ma ne ay dayam sax da lay neex.
Dëgg la, dëgg la.
Damay ñëw nag ci lan moo tax man la xol du bëgg. Gis nga yaay booy, bu xol doon bëgg, Mama Rox.
Waa.
Man damaa gis nit ku bëgg jabaram, mu am feebaru xol, ñu yóbbu ko hôpital, opéré dindi xol bi, mu wàññeeku këram, jàkkaarloog madame ne ko bébé, mun ko naam, mun ko je t'aime très fort.
Ndeysaan.
Kon bu doon xolay bëgg, ba ñu opéré xol ba génnee ko ca jëmm ja, dootul bëgg ki mu bëggoon.
Dëgg la.
Waaye xel mooy bëgg. Boo seetloo, saa boo xuloo ki nga bëgg, sa xol day naqari, parce que sa xel moo koy xalaat. Soo dee toog di xalaat moment yu neex yi ngeen bokk, doo ko mas a bàyyi, doo ko mas a fàtte, parce que sa xel moo koy xalaat. Xel mooy xalaat jox xol. Xol dafay ressentir dong, xol du ci dara. Xol moom du tus, moom du ci dara ci mbir mi, lépp ci sa bopp bi la nekk, c'est psychologiquement. Xel mooy katt jigéen, xel mooy sëy, xel mooy tukki, lépp xel a ko yor. Xol yorul dara lu dul di yëg mettit ak bànneex. Bu fekkee li ngay def mu ngi neex ci sa biir xel mi, sa xol dina ko sentir. Sa xel tey jii nii, Mama Rox, bu doon yow sa ex la, nga toog ba mu yàgg nga xalaat moment yi nga xamante ni yaa ngi ma doon sang ci biir douche ba, sentimental yooyu, ak yaa ngi xalaat bi may tëdd, bi ngay tëdd sama dënn, ma lay wokkal say renversé, dugal ci sama loxo. Xam nga man damaa jonge. Xoolal, sa xol du neex, foo tollu da ngay mer, mënatoo kontaan ci àddina. Man dama lay yàq, man damay ñëw fekk la ngay togg, may tàpp say taat di ko bës. Xam nga lu may expliqué? Di la wan mbëggeel. Xoolal yaay booy, booy togg may raxas bool yi.
Dëgg la.
Boo xëyee liggéey, ma fabeere kër gi, ménage ko ba pare, tuuri mbalit mi.
Da ngaa romantique.
Boo yeewoo ma yeewu. Balaa ngaa jug lal bi, ma dem defaral la ndékki au lit, indil la ko.
Dëgg la.
Ba pare nag naan laan nag, xoolal, petit déjeuner au lit.
Waaw waaw.
Man bañu ma ci ba muur sama bopp naan laan bul dóor, bul saaga, américain lañ la indil. Man duma la bàyyi nga sëy sëy bi, dañuy ànd di sëy sëy bi.
Macha Allah.
Dinaa la toggal, dinaa la fóotal, dinaa la may jàmm, dinaa la may salaam.
Waaw.
Boo tëddi jee ma tëddi, boo yeewoo ma yeewu, booy boroosu ñu ànd boroosu, bu ñuy sangu ànd sangu. Xanaa xamoo duus lu mu xat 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 xat, mën nga fa ànd ak ki nga bëgg, ngeen sangoondoo.
Waaye léegi nag couple séparé yi nag, bu ku jigéen ki bu toogee fii, ku góor ki toog fii te duñ toogandoo, loolu moom est-ce que ñoom ñaar ñoom ñu ngi bëgg?
Non, bëggante woon nañu, waaye bëggante watuñu ci jamono jooju ñu séparé wu noonu. Xam nga mbëggeel nag day jeex, Mama Rox. L'amour est une flèche lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards. C'est de l'amour. Mbëggeel dafay jeex. Xanaa xamoo, Mama Rox, di nga bëgg nit dem ba mu yàgg bëggatoo ko, te pourtant dañ ko bëggoon. Di nga nopp nit ba mu yàgg dootoo ko nobati. Wóor na Yàlla, maanaam mbëggeel dañ koy suuxat. Am na ku ma bindal, Mama Rox, nee na naa ko répété: mbëggeel dañ koy suuxat. Léeg-léeg nit nopp la.
Non, li nga wax sànq ci français.
Li nga wax sànq ci français.
Ah, loolu sama poésie la, moom laa daan doxaanee temps booy. L'amour est une flèche lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards. Quand tu étais une fleur, je te mettrai dans mon cœur, je t'arroserai avec boisson fusil orange. Matin, midi, soir. Mbëggeel da nga koy suuxat. Nit bu la bëggee da yow yaay def lu yëkkati mbëggeel mu gën a sori. Waaye nit bëgg la ngay dof-doflu, di ko jooyloo, di ko misère loo, day dem ba affaire yi day wëlbatiku, dootu la nopp. Nga naan pourtant noboon na ma de, ak li ma ko jaraloon, jaraloon naa ko, jaraloon naa ko lii, jaral naa ko lii, waaye léegi jaraloo too ko ko, parce que dafa sonn di la wan mbëggeel te yow gestu woo ko. Mbëggeel dafay jeex, day jeex de. Yow bu la nit nobee nii, bul naagu. Boo naagoo daagu, boo daagoo ñu romba la. Gis nga, boo nekkee ak sa waay dee ko bégal, boo ko bégalul beneen xale bu ndaw mooy nekk fee bégal ko. Del teral Alaaji Aas, boo ko deful rek ñu defal la ko. Neexalal. Dama ni boo amee sa gel, woowoo ko, waxtaan ak moom. Ma ni la boo ci toogee 2 jours, boo ko toogee defoo ko, boo moytul troisième jour ba dina am beneen góor bu ko woo di ko waxtaanal. Boo amee sa waay di ko merloo, am na koo xamante ni bu ci jotee da koy kontaan loo. Ki koy kontaan loo nag du ko mën a jëndee ki koy merloo. Ba kenn jàmm la bëgg, te góor jàmm la bëgg, jigéen tamit jàmm la bëgg. Far bu lay fatt, ah, fu mu toll rek mu ngi lay wax lu ñaaw, fu mu toll rek mu lay dénigrer. Ah, yow loo def mu saboté la, loo def mu yàq la, di la sonal rek. Boo tourné am far bu jonge bu mel ni soko, nga xamante ni man sama jonge, sama xeetu jonge dafa garaaw, barki alxuraanu karim. Je t'aime mon cœur, ma vie. Dama lay wax yu neex te bu ñu gisantee, ah, dama lay fóon, di la raay. Xam nga lu ma di jël sama temps ci yow. Te gis nga, man su ma la bëggee dëgg, yaay booy, buñ tëddee di nelaw, ah, buñ tëddee di nelaw nii, su ma jugee di sawi nii, ñëw fekk la ci kaw lal bi ngay nelaw, ah, du xam nga lu may def? Damay bàyyi lampe bi muy tàkk, ma tëdd sa wet di la xool xoolu cofeelu mbëggeel. Di mën naa nekk foofu di la xool, di la xool ba nelawaat.
Waaw.
Moo tax man manuma bëgg kii, bëgg kii, bëgg kee. Man manuma loolu. Man daal kenn laay am, bëgg ko, jox ko suma lépp nag, jox ko xol, jox ko xëtër bi. Bu ma woyee di looyee rek, ma bàyyi ko dem feneen. Feneen mu amee kenn sonnul, bu leen kenn stressé. Bu la nobee waroo réew, buñ la nobee da nga war a gën a yaru. Gis nga, buñ la bëggee da nga war a gën a sëy sëy bi, parce que li nga jàppoon ba mel nii waroo ko bàyyi, jig na la. Waaye ñu bëgg la, ngay waye dil sa bopp. Yow sa jëkkër bëgg la, nopp la, bu demee liggéey ji nga ni dafa doxaani ji, su demee mission nga ni daa am keneen ku muy tëddanteel. Mel ni yow wóolu woo sa bopp. Ñàkk am confiance ci sa bopp mooy waral yooyu. Nit da ngay toog fi nga war a toog, def li nga war a def. Boo defee li la war, da ngay wàcc. Góor da nga koy nax, xëcc ko comme xale, neexal ko, bégal ko. Boo ko bégalee, yaa ko moom, yaa ko moom de. Man de, ku ma may jàmm di ma nàmpal say cus, yaa ma moom. Ba kenn jàmm la bëgg di.
Waaw.
Mbëggeel looloo koy doxal di. Xoola yow mi makoy la, moo tax nga gën ko bàyyi. Da ngay laay sax mu naan la fayal sa laay, demal julli ji, mel ni ku Yàlla yónni. Nit jigéen doo ko def noonu, doo ko toroxal ci biir nawle. Jigéen boo ko doo ko def yooyu.
Non, mais Yooyu noonu, xoolal, yooyu moom ci cadre kaf rek la woon. Wax dëgg Yàlla, loolu rek la woon. Ma ko doon ci, xam nga rek, man moom mi ngi noonu, man damaa bëgg kii, mais man wax dëgg Yàlla fii aw ma fekk kenn relation, aw ma fi copain ci TikTok bi, mais entre kaf la woon agré nit ñi di tooñ lii ak lii nii mën na ne. Xanaa ko am
Non, maanaam ci biir tooñ yooyu, xanaa xamoo yow makoy dalaa nopp ba léegi.
Ñi soko jàpp ci rek ngir Yàlla doy na rek.
Barke Seydina, ah, mais nopp la moo tax foo dugg mu dugg fa.
Wala bi laay bañ.
Hôtel boo dem mu dem dugg ca hôtel ba di fa photo. Loolu nag day tax yow nga gën ko sori. Gis nga, jigéen boo ko bëggee da nga koy respectel, maanaam décision am, da ngay naxante ak moom. Gis nga, lu la raay may noonu may ci jigéen, ay gajja, ay xosi du la ko may. Nit da ngay nooy. Yaa ngi dégg, man bandi dëgg laa, damay nekk ci kaw live yi dëgg nday ñàpp nday, waaye bu man ne wéete ki ma bëgg, maa raw xarum yar. Loo bëgg laay bëgg. Yaa ngi dégg, di naxante ak yow ba moom sa xol. Waaw, loolu nag du ay kilifteef dëgg dëgg di wan public bi lii laa bëgg ci yow, nii nga war a mel, déedéet.
Boo ko xëccee ci ruq, xoolal, jurgóor ko, raay bopp bi si renversé yi, loo ko digal dina ko def ci kàttanu sunu borom, te di nga yàgg ak moom. Waaye nga bëgg nit ki, fu mu dem nga lagal lagali topp ko, fatta ko, fitnaal ko, fu mu gëstoo gis la. Nit da nga ko war a may espace am. Dafa mel ni rek yaay booy, am na ñoo xamante ne bu ñuy wax ak yow dañuy ñëw ba ci sa gémmiñ gi di wax ak yow. Bu ko defee seen xetu gémmiñ di la dal, seeni tuflit di la dal.
Dëgg la.
Ku mel noonu yow bëgg nga wax ak moom?
Déedéet.
Nit booy wax ak sa moroomu nit da ngay am maanaam benn une mètre wala 30 centimètres sax nga sori ko quoi, 45, 1 mètre 50, dee leen sori nit ñi bu ngeen di wax. Parce que tuflitu gémmiñ daa yomb pour mu génn. Man benn jour dama toog di naan sama café quoi, toog ak benn gel bu bëri wax. Xanaa xamoo yow, xoolal, am na ñoo xam ne bu ñuy wax ak yow dañuy mel ni kuy dugg si, mais lu gën a man lu ma gën a bañ ci àddina loolu ci la bokk. Ah, amoon naa maître boo xamante ni noonu la meloon, monsieur si école Bara Gueye la doon jàngale. Maître bi day ñëw di la expliquer géographie, da lay tufli ba nga tooy. Ak madame Kébé noonu la ñu mel. Man am naa ay xarit yoo xamante ne sax noonu lañ mel, seen gémmiñ yi day xeeñ xunn. Su may wax ak ñoom damay rusa arrière, waaye loo def ma arrière. Billaay wallaay, loo def damay reculer, damay reculer. Nit booy wax ak moom da nga ko war a may ay mètre di wax ak moom, waaye jarul ngay ñëw ba ci sikkimam di wax ak moom. Bu dee nag ki nga nopp nag mën nga ko jege, loo ko jege jege rek xeeb ko, ndax ki nga nopp da nga war di jege. Te nit boo ko nobee, même bu gémmiñam di xeeñ, yow xet gi du la déranger. Ay poqotaan, poqotaan a gën a xasaw. Xanaa xamuloo yaay booy, boo amee sa jëkkër sa poqotaan di ko xeeñ lu xasaw rek, xamal ni nobu la. Gis nga, poqotaan dafa bokkaale ci sexualité jigéen. Poqotaan wóor na Yàlla.
Ja, ich komme jetzt mal.
Xanaa xamuloo léeg-léeg góor dóor benn coup.
Mon fiston nag live ba yàqu na. Luka.
Waa Lucas yàq na live bi. Ay fi mu yàqoo garaaw na. Yàqoo na fu doy waar, waaye nag lu duuf si nag bi xajul ci
Non, dama lay invité.
Jeex na.
Dama lay invité spécial tey moom kenn doyalu lii. Non, lii moom ci boppam moom moo tuuru waa.
Pourtant nag man nii lay waxtaanee d'habitude. Yow xam nga ni man nii laa mel.
Waaw, dëgg, mais ñoom xamuñu ko. Yii nag moom da ciy baax. Tey moom li nga développé nii, macha Allah, lii moom faaw ñu biisaat ko. Xoolal nit ñi, kenn doyalu, kenn bëggul nga dem.
Jeex na, kenn doyalul. Merci beaucoup. Yaay booy.
Waaw, mu ngi noonu gars yi nag waa.
Jërëjëf.
Gars yi Kontaan naa, damay yóbbu kii, damay yóbbu Luka.
Jërëjëf. Merci.